Waxodda li limeef na lim nañ min aadaabi zi taxalumi mu bokk ci teggini sàkku xam-xam firaaruhu ak dawam min durri kulli muslimi. Maa ngi commencé dugg nag ci étape yi nga xam ne sëñ bi dalay teg nag ci yoonu xam-xam. Nga gis nga dafa tàmbali wax la xam-xam, nee na boo bëggee àgg ci Yàlla da ngay topp koo xam ne ni dalay tarbiye teg la ci xam-xam ak jëfe ko. Léegi nag xam-xam boobu da nga koo war a sàkku non pas pour di ko puukare yooyu, mais da nga ko war a sàkku kam quatre objectifs. Li limal naa la ko ba ci njëkk mooy génn ci ak réer, ñaareel bi mooy jariñ mbindeef Yàlla yi, ñetteel bi mooy dundal xam-xam, ñeenteel bi mooy jëfee li nga xam. Mu ne la nag képp koo xam ne nii da ngaa sàkku xam-xam ngir di puukareewu rek ak di werante wala maanaam wala nga bëgg am daraja rek ñu naan oh xoola borom xam-xam bi, yow moom torox nga moom, te da ngay perte yi woo mën a indi yomal xiyaam, Yàlla du ko nangu. Waaye nag mu ne nag xam-xam daa am ay teggin. Waxu da lim nañ min aadaabi zi taxalumi bokk ci teggini kuy sàkku xam-xam firaaruhu ak dawam min durri kulli muslimi ci lor bépp jullit. Da nga war a moytu di lor ab jullit, lor ko ci sa làmmiñ wala nga lor ko ci sa loxo. Te loolu yonent bee ko wax: al muslimu man salima al muslim min yadihi wa lisaanihi. Allahu akbar. Dégg nga, waxu da lim nañ ba tey min haa mu bokk ca teggin yooyu kaw nu ak nekk mujtahidaa di farlu fi fardihi ci say farata, ci farataam wama ak la nga xam ne xawaa làq na te akkudaa ak feddaliku mooy naafile yi. Nee na ginnaaw deuxième bi teggin bi, ginnaaw ba nga moytoo lor bépp jullit, mooy nga góorgóorlu nag li nga xam, nga góorgóorlu ci di jëfe farata yi li la Yàlla digal. Boo paree bu ci yam del naafila, del naafila. Bu ñu waxee naafila nag mu julli ci la bokk, naafilay koor ci la bokk, kooru naafila ak yeneen ak yeneen. Wala yëkkun bu mu nekk mu waqira salaati di yeexe julli. Nee na sëñ bi nee na bu kenn yeexe julli, hee problème yaa ngi nii de, ay man fu ma jëm bi xëyri udrin ci lu dul ngànt. Te ngàntal yéexe julli nag lu raar la de, gaa yi ñoo koy créer rek, ay dama liggéey war anil aw xaati wulis waxtu ya. Wa kaw nu hoo Sëñ Tuubaa nee na bu kenn yéexe julli, yéexe julli lay tere de. Xam nga da ngay dégg fenkat yi naan sëñ bi daa wàcceel julli diw ak day nangam. Wahabi si yéen ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen def problème, te kooku Yàlla daa noppi ci ay mbiram. Sidi Ibrahim sama waa ji, xam naa dinaa tàmbali Jazbul Murid def ko ay épisode, ngeen xam ne Cheikh Ibrahima bëri xam-xam te ragal Yàlla te bëri xikma. Wa kawnuhu akuk nekkam aydan ba tey, dégg nga, saqiyan di aji tabe abada ba faaw bee xelmihi ci xam-xam ba. Dégg nga, loolu bokk na mina ta'addu bi ci teggin yi ba daa feeñ na mina ta'addu bi bokk ci teggini xam-xam, da ngay tabe ci li nga xam, waaye naye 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 ci xam-xam, ku la laaj nga naan ko booy tontu wala yooyu noonu daal. Maanaam am na ñoo xam ne dañoo nay ci xam-xam, booy sàkku ab téere ci ñoom ni muy jafe, wala ngay sàkku ab masala ci ñoom ba lañ la koo jox. Moo tax mu ne fa kullu man képp koo xam ne nii xat baxilaa nay nga bi xilmihi, xat baxilaa nay na bi xilmihi ci xam-xamam, fa innahu kooku noonu nay ci xam-xamam yëpp talaa danañ ko nattu xablal mamaati njëkk muy dee, dinañ ko dana Yàlla dina ko teg nattu. Waxu da lim ne lim nañ ba tey min ha mu bokk ci teggin yooyu, teggini xam-xam, kuy sàkku xam-xam kawnuhu ak nekkam mu waqiraa di wekk leel xel mi ñeel xam-xam bi taxzimi ci di ko màggal, di màggal lan lay màggal li lësi la nga xam ne xaraa jàng na ko. Daa bokk ci teggini kuy sàkku xam-xam nga wekk xam-xam. Wekk xam-xam nag bokk na ci nga bañ a mel ni man, xam-xam doo ko yóbbu foo xam ne nii safewu fa, fekk ñu tekkiwut dara ñoo xam ne nii ay wahabiya lañ werante rek ngay dem ci ñoom. Kooku mën a wàññi wàññi ko, barke Yàlla amul njariñ. Fa lay sa yan baxi du yell lëxoo ñeel ko moom waajooju waduxa kitaabin teg ab téere aw lawxin wala àlliwa aw waraqatin wala aw këyit ala turaabi ci suuf si. Waroo di sàkku xam-xam ba pare di maltraité xam-xam. Yenn saa nga jël téere bi, yenn saa nga dugg ci benn néeg mbokku taalibe bi fekk téere ba mu sànni ko fële, ah téere ba pënd pënd poussière a poussière, ah te bagage yi soxna si kaas yeeg yooyu set wecc rafet bay bëgg a dee. Xam nga da ngeen di caaxaan. Yi ma leen wax yépp man mii ci sama bopp la nekk. Dégg nga, waxee sama ata fu mu fi dikkee minal xalaay tukkee ca toilette ya wanag wa bax da xadaa yi ginnaaw faj aajoom maastin jaay ànd ak tàncu mooy raxasu ba set laabu sama araada topp mu namm almasalaal Dégg nga, lil kitaab bi ñeel téere ba. Nee na bu dee da ngaa jóge ca toilette de faj sa aajo ba pare, ba raxasu ba laa bëgg a laalaat téere bi, fal yax, dégg nga, fal yax seli na raxas al yadayni ñaari loxoom bistihbaabi ci sopp. Bu dee mënoo jàpp, raxasal say loxo ñu ngir màggal li ngay jàng, dégg nga. Aw yeta wadda, gis nga, wala mu jàpp, sama yaxudal kitaab, topp mu jàpp doog a jël téere bi, mu bajjalan di ko màggal, maxtarimanta wormaal ko. Kooku de yax wi dana làq sawaaba ab yool. Daa bokk ci li wane ne yow wormaal nga xam-xam, am nga teggin, jumtuwaayu xam-xam nga koy fonk. Waaye foo romb aw këyit sànni fii, boxoñ fii, yenn saa nga gis koo xam ne nii day jël ak xasida lem ko ci poos bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waxu da limeef na min haa bokk ci kaw na ak nekk muxtarima di wormaal li cheikh yi ñeel sëriñam, wa xaadimante di liggéeyal, di ko liggéeyal, muazzamaata di ko màggal. Nee na dafa bokk ci xam ci teggin kuy sàkku xam-xam ngay wormaal ki lay jàngal te di ko liggéeyal. Yenn saay bu la yónnee wala mu am aajo nga doxal ko ko ba pare di ko wormaal, di ko màggal ngir xam-xam bi muy def ci yow, ndax xam-xam bi barkeel. Is ngir xiila waxees na ne inna nafa man taxallama, njariñu ki nga xam ne day sàkku xam-xam ni niita ajees na ko bi ijlaali suyuux ci màggal sëriñ si alon la maa ñay borom xam-xam ya. Nee na njariñu xam-xam dëgg dañ koo aj ci ni ngay màggalee sëñ bi ki lay jàngal, danga koy fonk, wormaal ko. Moo tax léegi élèves yeeg booy yi kenn xamutul dara, sama genre gi dara xamatuñ ko, dañoo respecté wut sëriñ si, respecté wuñ ñi leen di jàngal. Ndeysaan, allahu akbar. Wa min shuruti talabil ilmi, bokk na ci charte sàkku xam-xam nag, toxaat def na ko lim sittatu ashya, muy juróom benn mbir. Nee na sàkku xam-xam ci boppam sax dafa am ay teggin, dafa am ay charte bopp, juróom benn charte yoo di yooyu dana àggale li rachad ñeel ak njub, jëme ci ak njub. Awluha ba ci njëkk sabrun muñ. Charte bi njëkk ci sàkku xam-xam mooy muñ alal juuxi ci ab xiif, wasat al wasat bay diggu doomu. Première charte ci sàkk xam-xam da ngay muñ xiif. Waaye bëgg wan na bëgg wan boo yóbbu mburoog ton doo jàngi. Am na ñoo xam ne bii si buñ xiifee mënoo fexe ba dugal seen bopp bi benn araf. Seet da ngay muñ xiif bu digg doomu, waxuñ la nag xiif bu lay rey. Mu nekk asadin ni ki gaynde. Gis nga gaynde mën naa toog ay fan du lekk, waaye su jàppee rek xéewlu ba doyal. Wasaani ñaareel ba junibta, yàlla na la Yàlla fegal xalaat njuumte. Mu ne itaalatul juloosi fi taxalumi, maanaam yàggal toogaay ba fa ngay sàkku xam-xam. Waaye am na ñoo xam ne ni dañuy ñëw, waaye sëñ bi jox ma dars bi, waaye damaa bëgg a dem. Déedéet, da ngay jël patience fa ngay sàkkoo xam-xam, parce que li ngay sàkku dafa cher, moo gën a cher yépp yi ngay wuti. Kan nasari ni ki tan gis nga ni mu mënee, moo tax mu ne ci kan nasari ni ki tan, dégg nga, bibtigaa ridal muallimi, ci sàkku ngërëmal ki lay jàngal. Gis nga tan mën naa toog fii gis am luy waaj a dee, waaye du ko lekk, day bàyyi ba mu dee, day jël temps am. Nee na noonu tan mënee muñ, yow booy sàkku xam-xam deel muñ di jël sa temps ba sëñ bi woola. Man mii ba may jàng ci Sidi Jaw, ndeysaan Sidi Jaw ab tijaan la de, moo ma jàngal Masaalikul Jinaan, téere Sëñ Tuubaa yi. Sidi Jaw maîtrise téere Sëñ Tuubaa yi, moo daan waxtaan ca Touba Mbàkke FM rajo booba. Jàmbaar la, yàlla na ko Yàlla dolli wér ak xéewal. Ndeysaan ku baax. Yenn saa yi nga ñëw fekk raa gi xaw a gudd, ngay jéem a bur léeg di jéem a wax naan dangaa bëgg ñu jox la bind, te ñi nii ñi jiit la fi ngay fontoo nit ñi foo ko teg. Moo tax mu ne kon deuxième bi, première bi mooy muñ ci xiif, ñaareel bi mooy jël temps, maanaam fa ngay jàngee yàgg. Loolu dafa bëri nit ñi léegi amatuñ temps, dañuy taxawaalu rek. Saalis waa ñetteel ba xer sun mooy xër ala talabihi ca la ngay sàkku xam-xam, da nga cee war a xër. Mel ni sama sëriñ ba Sëñ Xaadim Njaay, nga xam ne ndeysaan yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko tawfiix, musal ko ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak lépp, yàlla na àgg niw yoon. Ka misli xersel kalbi, niki xiruk xaj ab këlbu fi mat la bi ca la muy sàkku. Fi mu ne nii ab xaj ni mu xëree xaj, fi mu ne nii bu doon dàqe dara bu fekk jàpp ko daanaka du dëpp. Moo tax nee na booy sàkku dara yow tamit, booy sàkku xam-xam na nga mel ni moom, roy ko ci loolu. Gis nga raabi waa ñeenteel ba xel moon lewet, ka mislil xiiri ni ki muus. Gis nga muus ni mu nekkee defe yaa, waaye lewet a tax mu mën a dëkk ak ñépp.
Donte day sàcc yenn saa, yenn saa mu def ay affaire yu bon, waaye nee na dafa lewet. Moo tax mosoo dégg ku naan kaay génneel, kaay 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 fa tëjal muus mi ci néeg, xaw ma jaan ji ci néeg bi. Jaan kenn du dëkk ak moom parce que dafa lewetut, moo tax day màttaate. Waaye muus moom dafa lewet. Moo tax nee na booy sàkku xam-xam na nga lewet. Dégg nga, xaami soxa juróomeel ba, idaamatun saxal li sabri ñeel muñ. Lan ani nisaa i wulis jigéen ñi, saari faatil himmam yi, ñi nga xam ne dañuy wëlbati yitte, dañ lay dévier ci sa objectif. Ka sabri xinziiri, niki muñu mbaam xoox, bila tawahumi, ci lu dul yitte woo. Juróomeel bi, booy sàkku xam-xam da ngay bàyyi ay affaire yi jigéen yii di nopanteeg naan sama boy bi yeeg. Yow yaa ngi nekk ci étudiant wala nga nekk élève, yow mënoo jënd sax juróomi dërëmi suukar seen kër, naan da ngay dugg ci ay affaire relation. Loo koy dee? Sëñ Tuubaa waxoon na la ko de, naa il kawaaxiba wal xawaaniya waxtasil waxtasil, beru leen, in tannu min ha min radan laa taslamu ci kun kaati man. Nee na boo leen jegee doo mucc ci alkande de, faaw nga alku. Moo tax mu ne juróomeel bi kon nee na lii sart la ci kuy sàkku xam-xam. Saadi soxa juróom benneel ba, sabrun muñ ala zulli ci toroxtaange. Da ngaa war a muñ ñu lay toroxal yenn saa, yenn saa ñu jànni la, parce que boo jàng abadan ba faaw. Sabra ximaarin, niki muñu mbaam. Gis nga mbaam dañ koy dóor ay yet, di ko yen lu diis, waaye mbaam day muñ rek. Fatlu bu na ngeen sàkku bi di rasat ci gile njub. Juróom benni charte ci kuy sàkku xam-xam: muñ xiif. Jàpp leen boobu, danga war a muñ ab xiif, waaye boo xiifee rek jooy. Ah, ñaareel ba, mën a jël sa temps fa ngay jàngee, itaalatul juloo si yàgg fa ni tan di def. Ñetteel ba mooy xër ci li ngay sàkku ci xam-xam bi, da nga cee war a xër, waaye tayal a tayal, bu tayee nga ne damay jàngi, bu subaa nga bàyyi ko, ginnaaw suba nga. Ñeenteel bi, lewet ni muus di def. Juróomeel bi, muñ jigéen ba wàllum takk soxna jot, waaye di jàng di seereek yu kenn xam. Juróomeel bi, muñ toroxtaange. Dégg nga, mu ne waxaasi suróot, sart yi nag laa tuxassalu, defu leen am illaa bi kaddin, lu dul ci coono. Bala nga koo am di nga sonn de, da nga yaakaar ne da ngay ñëw rek man koo kii de, da ngay xeex ak sa bakkan. Léegi nag mu ngi lay commencé dugal ci état yi nga xam ne fi ngay jaar ngir mën a commencé sel nag. Dégg nga, wajtihaadin ak farlu, góorgóorlu, yaxsulu ci lañ koy amee de. Moo tax nag ruumu na ngeen sàkku nag. Gis nga, xoola, yaa ngi jóge ci état bu xam-xam, léegi nag xam nga li nga war a def, sàkku nga xam-xam, xam nga teggi ne xam-xam, yaa ngi jëfe xam-xam bi nag. Noo koy def? Di commencé xeex ak sa bakkan. Moo tax mu ne ruumu na ngeen sàkku jihaada nafs, xeex ak sa bakkan, jihaad ak sa bakkan. Yaa ixwaanu, yéen samay mbokk, fa lakumu, dina leen ñeel, di ngeen am xadan bu ëllëgee bi ca loolee jihaad jooju, aljinaanu àjjana. Da ngeen ci am àjjana de bu ngeen xeexee ak seen bakkan. Man lam yakun, képp koo xam ne nii nekkoo mujaahidan di xeex ak li nafsihi ñeel bakkanam, képp ku nekku di xeex ak sa bakkan, fa innahu, kooku noonu du nga xam ne du xeex ak bakkanam, laa yox wi du làq fawaida ay njariñ. Lu sa bakkan bëgg nga jox ko ko. Bu nelaw jotee nga nelaw, nit ñi di naafila, ñi di wérd, ñi di góorgóorlu di yow jàng alxuraan, yow ngay xaran, jàpp ne di nga àgg fa ñu àgg. Sëñ Bay Jaxate wax na ko, nee na nu mu ko waxeeti sax, kuy mooy te bëgg àjjana, loolee mu bëgg jomb na, te loo xam ne nii nag jomb na, ab dafa koy bëgg na xam. Yow yaa ngi mooy dëkkee mooy bëgg àjjana, nee na li nga bëgg dafa jomb, c'est impossible, te lu jomb nag ab dafa koy bëgg. Ah, lu ab dafa koy bëgg di yow leer na lii mënoo koo am, nga koy bëgg di dof dof lu. Lu tax mu ne doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am, na nga ko xam. Ñett yi mënta nekk. Xoola, mu ne doxoo te bëgg a raw ku ne, nit ñaa ngi dem, yow de moo bëgg leen a raw, mënta ne. Sonnoo te bëgg a am lu ne, yow nit ñaa ngi jëf, jëfoo bëgg am li ñuy am. Nee na maanaam jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am, na nga ko xam. Ñu ne ko yàlla nag mën na lu ne di. Mu ne waaw, ngir yàlla nag mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Yàlla dafa am ay code de conduite yu mu teg. Yàlla mën na lépp de, waaye dafa teg ay, dafa tracé ay yoon. Waxut ay yoon yii de comme ay mbedd yi ngay jaar di dem de, loolu métaphore la. Il faut nga dégg fi mag ñuy waxee. Yoon yi muy wax mooy Ni Yàlla baaxewoo def, comme par exemple yoonu suur lekk la. Yoonu suur, boo bëggee suur da ngay dank seex, dankaat seex, jàllale potum ndox, daan ne alhamdulilahi rabbil alamin, léegi nag suur naa. Loolu lay wax, maanaam Yàlla dafa xotti ay yoon jaarale, dafa sakk sànc ay dëkk jaarale ko ay yoon. Lu nekk maanaam daf koo wutal jaaruwaay. Moo tax mu ne Yàlla kat mën na lu ne, waaw, waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Foo bëgg a dem il faut nga jaar ci yoon wa. Boo bëggee xiif xaw ma suur da ngay lekk, soo bëggee noppalu da ngay dem tëdd dallu tuuti. Loo bëgg a def, soo bëggee am alal da ngay dem liggéeyi. Comme yooyu noonu, loolu la ñuy wax yoon yi. Moo tax mu ne dëkk bu nit soobu ngiram te taxawul dana ca dem. Yàlla lii lee di ndogalam. Seet te loolu la ñuy wax alqadaa wal qadar dëgg. Du caagin da nga naan Yàllaay wërsëgal nit ñi rek daal di xëy toog, déedéet, da ngay jug fàggu. Yàlla da nga koy wutal aw lay. Allahu akbar. Maa ngi leen siyaar de modérateur yi, jël leen gaa yi, man de damay xam naa ne téere bi seet naa ko àggal. Léegi nag kon boo ngeen defee jihaadu nafsi, mu ne waman yëddum képp ko saxal ala képp ko saxal ala jihaadi nafsi ci jihaad ak sa bakkan, fa faizun, kooku noonu ku texe lay doon inda xulooli ramsi fa was fas wàccu bàmmeelam. Su wàccee ci bàmmeelam rek texe na, ndax ñoom mi doon xeex ak bakkanam. Wa in suriftumoo, bu ngeen wëlbatikoo nag ilal jihaadi jëm ci jihaad jooju, fa xaddimu na ngeen jiital nag daalan ñeent minal ahaadi ca noon ya. Gis nga nag comme que léegi wutu yoon, wut nga xam-xam, to jaar nga ci teggi ne xam-xam ba léegi yaa ngi war a jëfe xam-xam bi nag, da nga dana la nga jihaat ak sa bakkan. Waaw, boo bëggee jihaat ak sa bakkan nooy tàmbalee? Mu ne la nag am na ñeenti noon yu taxaw bëgg laa baare. Xoola mu ne nafsan déedéet, avant loolu sax dane maa ngi wax wa ñooñu noonu noonu yooyu la amriya, maa ngi gën ci sama dund man Serigne Touba ne al jihaadu loolu noonu jihaatu nafsi googu la amriya, maa ngi gën ci sama dund ne al jihaadul akbaru mooy jihaadu jihaad ju mag ji. Kama ataana ni ko ñu mu ni ko ni mu nim ñu dikkalee alxabaru xabar ba bii ci moom anhum walis leen. Nee na loolu mooy jihaad ji mag ji de, ni ki ni ko ni ki nit ñu ko xibaaree. Mu ne lil nafsan bi ci njëkk ci noon yi mooy sa bakkan bii, wa dunyaan ak àdduna, suma seytaanan topp seytaane laxiin ke Yàlla rëbb xëwan bànneex. Ñeent ñaa ngi noonu de, seytaane, bànneex ak bakkan ak dunyaa, ko leen fetal daaneel nga noonu yu bon suñ Musaa Ka ko wax. Fu kullaha képp ci ñoom ñeent ñi àdduwul noonu la boo xam ne nii laa yeli nooyu de, noon bu saf sàpp la. Seet waa ñu ne ko noon yi ni ñuy xeex ak ñoom, mu ne lil kulli ñeel na képp ci ñoom sij nun ab kaso boo koy tëj boo xam ne ni dootu ci génn, yow moom noppalu nga ci moom. Waaye nag wasilaahu na am na ngànnaay de, moom it day xeex de, bul yaakaar da ngay ñëw rek mu yomb noonu. Yoon la mu goog def na ko xam. Faddi xilu dugal leen ci kaso bi, wa kasiru ta nga damm seen arme yi ñoom. Boo ko defee nag fa tas la mu, bu ngeen ko defee fa tas la mu di ngeen mucc. Nee na seytaane, bànneex, bakkan ak àdduna ñoom dañoo am ay kaso yoo leen di tëj mucc ci ñoom, waaye ñoom am nañ ay ngànnaay yoo xam ne ni moom la ñuy xeexee ak yow. Kon da nga leen di tëj ci kaso bi, damm ngànnaay yi daal di mucc. Ñu ne ko waa bakkan moom nu muy demee? Mu ne fa nafsu bakkan tus janu def na ko tëj bil jooxe ci ab xiif tawiili bu gudd. Bakkan boo ko bëggee emprisonné ba nga xam ne dootu la sonal, yow da nga koy xiifal. Yéen a ngi fàtte weeru koor. Fi mu ne weeru koor ñëpp ay nekk ay doomu aadama, fi mu ne nii dañuy yaru parce que bakkan bi moo leen doon fontoo. Fi mu ne nii gis nga da ngay gis kuy taañaañal di telli telli yuuxu ci kër gi di rajax rajax yi fu ne mu dugg fa, ndax mën a dox mën a taxawaal. Waaye weeru koor bu wooree bu bëccëg du wax du dem fenn. Gis nga bakkan bi mooy yaru, mooy commencé yaru. Moo tax mu ne la bakkan, moo tax mag ñi nga daan gis koo xam ne nii dafa ñëwoon feebaram moo nekk bëgg lekk, ñu lay woorloo. Gis nga loolu ñuy wax xeeti tërbiya. Xam nga da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy weddi te xamuñ li ñuy weddi. Da nga gis nit koo xam ne nii li ko tee dem ci Yàlla mooy dafa iñaan. Am koo xam ne nii dafa rëy. Ku ci nekk mag ñi yoroon nañ si médicament bu ñu lay fajee. Ki nga xam ne dafa rëy, nga xam ne comme par exemple ñi nga xam ne ay doomi buur lañ woon, ñoom Abdoulaye Xaar nga xam ne doomi Lat Joor la bi mu jébbaloo Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko booleel. Xoola sëñ Moussa Ka naan ko yaa tax ba Abdoulaye Xaar woyof lu bay macc taxaw ji bunt di fa xaar, woyof lu bay macc daqaar. Dégg nga loolu? Taxaw ci ëpp bunt nga xam ne da leen daan fa ngeen daan jaar di yilif nit ñi, Naan ñooy doomi buur yeeg ñooy garmi yi, da la fay yóbbu ngay yalwaani, sol yére yu xotteeku, ñu ne ah, nga xam ne àdduna du dara. Ñooñu lañ leen di noonu lañ leen di fajee ñoom, traité leen bañ wér, seen digganteeg seen Yàlla, seen borom leer nañ. Barke Yàlla suñu borom. Koo xam ne nii dafa nay, kooku moom day joxe xaalis. Waaw, koo xam ne nii dafa bëgg lekk, da nga koy woorloo. Koo xam ne dafa tayal, da nga koy naafilaloo. Gis nga mag ñi dañ ku nekk dañoo xamoon lan mooy sa feebar, maanaam bi dox sa digganteeg Yàlla nga àgg, ñu traité la. Boo loolu dañee ba nga xam ne yow set nga ne nii, sa bakkan moomatu la, sa bànneex moomatu la, seytaane mënalutu la dara, àdduna mënatu la dara, nga nekk nit ku mat, ñu seexal la, yóbbul ci beneen dëkk nga yar ne ñeneen. Noonu lañ tasaaree diina ji, tasaare tarbiya gi. Allahu akbar. Kooku de ma ngi noonu rek. Kon mu ne bakkan boo ko bëggee yar, danga koy xiifal. Wama lahaa di ko ñeel moom bakkan xaydun ab tënk, amul beneen tënk boo ko mën a tënk si waaxu lu dul loolu, xiif rek. Dégg nga, yox lanu bopp def na ko xam wala def na ko feeñal. Ama silaaxuxaa ndaal armam nag moom, ngànnaay li mu yor moom, alasi bi nga xam ne xattum naw xattam naw dana teree bii ci moom almoti aji topp ji min hudan ci ak njub, fa shibahu mooy regg. Arme bi nga xam ne nag bakkan moom la yor, nga xam ne yow mi bëgg a topp Yàlla, loolu la lay gàllankooree, mooy nga regg. Xoola nit ki bu xiif, bu suuree, lekk ba suur. Yàlla boo lekk, dégg maam, ceebab ganaar boo xam ne nii dañ koo orne, soo paree naan sa wàkk mbaay, di nga maam, di raay sa biir, nelaw kese ngay bëgg ak ay bànneexoog xëyit yooyu maanaam. Waaye mbirum jaamu Yàlla, ko la joxoon ab kaamil boobu wala ab jukki, danga naan ko sëñ bi tegal ma foofu. Maa la ko wax de. Mu ne nag wa sijnu dunya, àdduna mii lan mooy kaso bi ñu ko war a tëj? Xuslatun beru bi xel mii ne. Waaye boo beroo nag, da ngay beru ci xam-xam de. Moo tax nga gis mag ñi daan sanc ab dëkk, bu demee ba xumb ñu bàyyi ko fa dem feneen. Gis nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Daaru Salaam, ba mu commencé xumb, da ko faa bàyyi jàll Tuubaa. Yépp rek ngir daw doomu aadama yi, parce que jaxasoo day wàll nit ki. Am na ñu bëri ñoo xam ne ni milieu bi ñu nekk moo leen déterminé, changé leen. Nga gis koo xam ne ni daawut siggi xool nit, dem ci milieu boo xam ne nii dañ koo yàq. Kon nit àdduna boo ci bëggee mucc, da ngay beru. Yenn saa yi nga wéet toog ci sa roq, daa ne ah, man maa ngi taañaañal di dem rek. Da nga ne boo beroo nag, beru ci xam-xam wa amalin ak di ko jëfee li wajhil muxtil fahmi, ngir jëm Yàlla mi maye ak dégg. Ama silaahuha ndaal arme bi nga xam ne nag àdduna moom, allazi bi nga xam ne xat tubiidu dana alagee bi ci moom, arme bi nga xam ne àdduna ci lay alagee nit ñi, foofu moom al muxaalatatu mooy jaxasoo fii xëyri mu fi ci lu amul njariñ. Fu ne nga dem fa, programme bu am nga dem fa, bëgg ay taxawaalu, bëgg ay dugg sa yoon nekkut. Boo demee waxtaan jagg bu jeex, nga dem ci beneen di wax lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkut. Yenn saa nga wax musiba moo xam ne nii doo ko yëg sax. Jaxasoo, feebar yi di dugg ci yow, sa xol bi dee, doo tudd yow ah. Dégg nga? Kon mu ne wa sijnu seytaane, waa seytaane moom lan mooy kaso bi, nan lañ ko mën a tëjee? Bilaa xilaaf, ci lu amul benn wuute, mooy zikrul ilaahi, tudd Yàlla. Tudd Yàlla boo koy def, seytaane di ñàlli. Moo tax am na ñoo xam ne nii xoola, wa may yaxis an zikrillahi nuqayyid lahu seytaanan, Yàlla ko wax de, fa huwa lahu xarinun. Xam nga nit day am xarina. Xarina mooy ki ngay àndal, loolu la ñuy wax ruuxaaniya. Bu dee jaamukati Yàlla nga dëgg, da ngay am ay ruuxaaniya, moom la ñuy wax rawxaan ci wolof, rawaan. Am na ñoo xam ne nii ñu xamul dara dañuy def ne yooyu ay jinne la. Déedéet, yooyu ci leer la ñuy dox. Dégg nga, ruuxaani yoon dañ noonu lañ koy wooyee, wala ruuxaaniyatu yooyu, loolu la ñuy wax xarina bi. Gis nga, bu dee jaamu woo Yàlla sax, bu yomal xiyaamee day xuloog yow. Gis nga, wa qaala xarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kaana fi dalalin baidin. Jàng ngeen ko ci Alxuraan. Wa qaala xarinuhu, xarina bi bu yomal xiyaamee day wax rabbana ma atghaytuhu, kii bewloo wu ma ko de, walakin kaana fi dalalin, moom moo réeroon rek, bàyyi tudd Yàlla, bàyyi lépp, moo tax fa Yàlla soppi xarina bi seytaanan. Dégg nga, wa man yaxsu an zikrillaahi, defe naa noonu la aaya bi, nuqayyid lahu seytaanan, dañ lay remplacer ab seytaane, fa huwa lahu xarin, mooy nekk xarina bi. Yow dootoo am xarina bu baax, parce que xarina bii moom zikkar la soxla, te seytaane boo zikkaree day daw. Gis nga, zikrul ilaahi Tudd Yàlla mi nga xam ne almaanihi mooy aji fekk, mooy protéger nit ki, almuhaafi, Yàlla muy aafiya laate, muy maye jàmm. Ama silaahuha, ndaal arme bi nga xam ne seytaane nag, alazi bi nga xam ne yesolu dana àggee bi ci moom mu tixaan aji topp Yàlla ji. Arme bi nga xam ne seytaane ci la lay maanaam gañee agsi ci yow ba pénétrer la foofu moom alxufalu mooy sàggan, sàggan ci bañ a jàng alxuraan, sàggan ci bañ a tudd Yàlla. Xoole sëñ bi boo xëyee wala moo tax wallahi la ilaha illallah, tarixa yi ñoo yéeme. Koo ci gis am na wérd woo xam ne nii moom la lay tënkal, nga koy def boo xëyee suba teel, boo jullee fajar ak boo jullee tàkkusaan, ñaari waxtu yi gën a crucial. Suba teel gi yaa ngi doogu dugg nag ci bët set gi, mu tudd loola Yàlla ba nga tàng jër, seytaane daw, mu ne la aca demal ci marché bi. Bala ngaa jaxasoowaat, bala ngaa commencé duggaat ci àdduna di telli telli, tàkkusaan jot, ñu ne la aca tuddaat Yàlla. Teg la ci programme boobu, da ngay mujj seet wécc seet të nga xam ne am ndey benn waay boo xam ne mbokk tijaan la woon, mbaam ko yi dañoo fexe ba dévier ko rek, naan ko li nga nekk ay bi daala, ba mu dugg ci yooyu ñuy wooye sunna, te mooy musiba mi gën a rëy, muy ak wahabiya. Ak wahabiya wallahi ak kéefër la, ak kéefër maanaam. Allahu akbar. Yonent bi dañoo waxoon ne mujjug jamono dina am ñu ñëw naan wax ji gën a rafet, fekk gëmuñ Yàlla. Yamruquuna mina diini la wax yonent bi, nee na génn nañ ci diine ji. Ñoom dong la, du keneen. Xoola mu ne kon léegi waajooju noonu nee na biñ fexee ba génn ko ci mbir yooyu. Waaye nag xam nga nit boo amee xel doo nekk wahabiya, parce que da ngay comparer fi nga jógee ak ci fi nga dal. Fi nga dal ay tur kese fa ne yow yaa ngi dund alxuraan ak sunna, léegi bokkaaleetoo, nga defe ne yow Yàlla ju ndaw nga, maanaam yow set nga, yow moom dañuy yomal xiyaam day jot rek ñu ubb àjjana ne la bismillah duggal. Yaa wuteeg saxaaba yi, yaa wuteeg Seydina Ousmane nga xam ne fu ñu tuddaan bàmmeel mu jooy. Yaa wuuteeg ñooñu Hanzala mi daan wax naafaqa Hanzala, man naafiq laa, te saxaaba bu ànd ak yonent bi dee ci xare, nga xam ne kooku malaaka yi ñoo ko sang. Hanzala boo demee ci Saxiixu Muslim, defe naa xaw ma Saxiixu Buxaari sax, bi mu dajeeg Seydina Aboubacar ne man naafiq laa, ndax aal bi may nekk bu ma toogee ak yonent bi day wuuteeg lool aal bi may nekk bu ma nee ci marché bi, wala su ma jaxasoog maanaam ne ci soxna yeeg ndeysaan ñuy kafaka reeg yooyu, ma nekk ci beneen xaal, man mii daal naafiq laa. Yonent bi na ko aal bi ngeen di nekk ak man, gis nga sëriñ bu mat sëriñ mooy sallallahu alayhi wa sallam, wa nabi wa rasulu wal xalil wa wal xabibu wal imaamu, mooy imaam bi, wa dalil mooy tegtal bi, dalil dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamza maa ngi lay ziar de, temps yi gëj naa noggatu waa Gàmbi de, waa Gàmbi tëj naa nag, tey jii laa tëj. Wahabis yi jàpp leen ne li ma doon def boobu ba léegi at mi yëpp dama doon esewu fi seen kaw rek, match bi tàmbali na nag. Sama programme ak yéen mooy génne leen, maanaam dugal leen ci diine ji, wala ngeen génn ba set wecc, nit ñi xam ne du ngeen ay jullit, feeñal seen mbir. Xam nga am na yu ma ci jot a génne as tuut ba nit ñi xam ne ay fenkan ngeen, yéen gëmu leen Yàlla, da ngeen di fen rek, ay tur kese ngeen yor, kenn du ci làmb sab xolam ba gis tawxiid ci moom. Xam ngeen sax seen bopp, bu ngeen wéetee da ngeen xam ne ay say-say ngeen rek yu déguisé wu. Li ngeen wane ci bit ak bu ngeen wéetee yow maanaam nga diagnostiqué wéet ak sa borom, nga ne ah ni da nga xam ne doo dara. Maa ngi ci seen kaw programme yeneen yu bees, tuubal wahabis yi, wane seen dëng-dëgg, éradiquer les wahabis. Mu ne dégg nga, mu ne nag ban moo ci mujj? Wa siñnul xawaa, bànneex, sa bànneex moom lan la lan nan nga koy tëjee? Mu ne sukkootu, téye sa làmmiñ, amma lam yakku za faidatin, ci lu amul njariñ. Xanaa xamoo ne wax boo noppee woon rek da ngay téye sa bànneex, parce que lépp ci wax la jë tàmbalee. Dégg nga, wan naama ak xéewal, lu amul njariñ, amut xéewal, téye ci sa làmmiñ, noppil. Ama silaahu woo ndaal armam bi moom bànneex alazi ba nga xam ne yesoolu dana egge bi ci moom sax sa nit ki bi muy attendre doomu aadama, fa kasratul kalaami, bëri wax, fil fudooli, ci ay caaxaan, wax lu amul importance.
Dégg nga, mu ne minal jihaad yi, bokk na ci jihaad nag. Gis nga, xoola yéen est-ce que yéen a ngi topp état bi fi mu jógee? Ci xam-xam la njëkkee. Ginnaaw bu nga maîtriser xam-xam nag, jaar ci teggina xam-xam ak charte xam-xam, nga jihaad ak sa bakkan, fexe ba noon yii liñ la wax ne moom nga médicament bi nga war a utiliser ci ñoom. Bu dee bakkan ngay moytu di regg lu ëpp, waaw, di xiif xiif bu digg doomu nag. Dégg nga, bu dee àdduna ngay beru lu bari, bañ di jaxasoo rek, fu ne nga dugg fa, lu ne nga jéem koo lijjanti. Ñetteel bi, seytaane ngay tudd Yàlla lu bari. Ñeenteel bi, sa bànneex ngay téye sa làmmiñ di noppi lu bari, di tudd Yàlla. Boo gis nga, xoola, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Yónnent bee ko wax. Mag ñi liñ la wax lépp ci dañ koo jëlee ci yu leer. Moo tax mu ne nag bokk na ci jihaad nag. Gis nga, ba nga jógee ci étape boobu, nee ngi nag yaa ngi commencé duggaat ci beneen. Noonu yi maîtriser nga leen, léegi nag yaa ngi jëm nag ci ndigali Yàlla yi. Moo tax mu ne bokk na ci jihaad jooju, minel jihaad yi an yu xaafisa, ci mu wattoonteeg sàmmonteeg ala hududi rabbil arshi, ci dëxali borom aras, maanaam limite yi Yàlla teg, loi yim teg, nga sàmmonteeg moom. Jàll màgg na wa ala kawe na moom Yàlla. Wa yaqif, nga taxaw inda amrihi, ci ndigali Yàlla di ko jëfe, wa nahihi, bàyyi ay tereem. Wa an yettuuba, te ngay tuub kulla xiinin, bépp jamono, muxtarif, ngay tudd nag ba li nga def, xam nga ko, Yàlla xam na ko. Booy tuub da ngay tudd loolu. Léegi nag gis nga, daa bokk ci ginnaaw ba nga éliminer source bi, noonu yi nga xam ne ñooy indi musiba yi. Léegi nag xam nga, boo bëggee tànq ndox mi, da ngay tëj robinet bi ba pare, mais mënoo di tànq robinet bi sotteeku. Kon liñ naan kii di gas, kii di suul, déedéet, mënoo di gas nag nit kaa ngi suul rek. Da ngay éliminer kii suul ba pare, continuer gas bi. Mooy éliminer nga ñeenti noon yi. Léegi nag liñ fi bàyyi woon ci ay tilim tilim mooy tuub gi. Gis nga, moo tax tuub lay dugg, lay commencé dikk nag. Moo tax wa an yatuubu, muy tuub kulla xiinin, bépp jamono, muxtarif, ngay tudd. Gis nga état bi, est-ce que yéen a ngi koy topp? Léegi nooy tuubee? Mu ne nag bi zanbihi, ngay tuub ci sa bàkkaar, li rabbihi, ñeel sa borom. Da ngay dem ci Yàlla tuub sa bàkkaar yi, min xable an yakuna, njëkk muy nekk moom Yàlla, saaxitan, di aji sànji, mu lay mere. Dégg nga, xale yi ci kooku noonu fii zaman, ci jamono. Da ngay tuub ci lu gaaw. Booy tuub nag nga ne Yàlla, ah, mbir sangam de maa ko def, xam nga ko, xam naa ko, maa lu koy jéggalu. Te jéggalu nag daa ami charte, moom la lay limal. Wa min shurutiha, bokk na ci charte tuub, na daamatun, réccu. Booy tuub da ngay réccu, waaye am na ñoo xam ne nii tuub maa tey la ñuy tuub. Tuubi réccu, réccu mooy lan? Lii nga def da nga koy naqarlu ci xool bu démb bu doon tey du ma ko def. Loolu mooy réccu. Niki ni nga xamee ne boo jaaroon fii léegi gis aw xal nga jéggi ci, ni ngay réccoo lu tax ma jaar fii bay jéggi ci xal wi, noonu lañ ñuy wax réccu. Moo gis nga, wa min shurutiha, bokk na ci sarti tuub, na daamatun, réccu, alaamaa, ca la nga xam ne faatuhoo, faat na ko, minal mahaasi, ci ay mooy Yàlla, mos jalaa lu mën a doon. Temps bi nga doon def ci ay mooy Yàlla nga réccu ko. Wax dëgg Yàlla am day sama ndaw gi ma sànk ci ay njaaloo, sànk ko ci ay fen, sànk ko ci tooñ doomu aadama yi, sànk ko ci jël alali doomu aadama yi, réccu naa ko, bu démb doon tey du ma ko def. Loolu mooy réccu. Wan niyatu, ak yéene, deuxième baa ngi noonu, an laa yaxooda, ci mu bañ a dellu, li zuno bi, jëm ci bàkkaar ba. Sama dund gi li ci des yéene naa, doo wax ne doo waat de, parce que doomu aadama nga, matoo. Da nga naan maa ngi fas yéene dootuma ci delluwaat. Waaye boo waatee rek nit dong nga, bis dana ñëw nga delluwaat ci, te da ngay am ñaari bàkkaar, mooy bàkkaaru waat ak bàkkaaru delluwaat bi nga ci dellu. Dégg nga, kon yéene lañ la wax, waxoo ne da ngay dogu waat ci bañ a dellu muddatu xumri yi, diiru jamonoom, li xawfil xaribi, ngir ragal Yàlla mi aji jege, wa aqrabu ilaykum min hablil waridi. Gis nga Sëñ Tuubaa baati turi Yàlla yi muy utiliser, Yàlla mi nga xam ne ni mu la jegee, bu ko neexoon léegi mu lem sa doq gi nga dem wuy ji. Waanu yekkoon mu nekk taarikal isyaani, troisième bangoog, di bàyyi mooy Yàlla, in kaana, nem nekk na, za isyaanin, di boroom ak mooy, bi laa tawaani, ci lu dul yeex. Maanaam bu la fekkoon nga nekk ab naankatu sàngara, nga toll ci tuub, bàyyil. Bul ne damay bàyyi ba kaas bi jeex wala damay bàyyi ba sama stock bi jeex ma doog a tuub. Déedéet. Bu la fekkoon ngay def ay affaire daal, maanaam da ngay arrêté, stop ci kii bi. Bu la fekkoon ngay xaw ma, maanaam lu mu la fekk rek da ngay arrêté, doo ne damay bàyyi ba liy jeex ma doog a tuub. Jox naa la exemple bi léegi. Bu la fekkoon ngay tux, doo ne damay bàyyi ba sama paquet bi jeex. Jëlal paquet bi sànni, daal di tuub, réccu. Dégg nga, moo tax mu ne Wa an yekkoona mu nekk taarikal ancienne di bàyyi mooy Yàlla gi in kaana dem nekkoon na ancien di aji mooy bu laa tuwaani ci lu dul yeexe. Doo wax naan damay bàyyi ba affaire yi jeex, wala damay bàyyi ba année bi jeex ma doog a tuub, wala damay bàyyi ba am at sàngam doog a tuub, déedéet. Comme que yow réaliser nga ne instant bi ci ay caaxaan nga ne, mooy Yàlla nga ne, déedéet, arrêté ko fi na nga coupé. Moo tax mu ne wala lëxoo déet di ko ñeel moom waa jooju bëgg a tuub taaxiroon yeexe aw tasaburu wala di muñ li tawbatin ngir tuub, déedéet, doo ko yeexe. Moom kay léegi nee nga da ngaa bëgg a tuub, arrêteel mooy yépp. Waaw, moom kay ci saase ngay bàyyi lépp. Wala yaqulu bu mu wax ne asbiru danaa muñ xataa tafi ba dikk hidayatu rahmaani gindig Yàlla mi aji yërëme. Doo wax ne non damay bàyyi rek toll ci def ko passé ko bàyyi ko, su Yàlla bëggee ma jub rek ma jub, moo ne damay xaar ba Yàlla gindi ma. Fa inna za nee na naka loolu wax yooyu alaamatul xislaani mandargam geccte nga, mandargam geccte mooy toroxtaange nga nar a am yow. Maxa saqaawate ànd ak texee di waree neel xal bi ak tërëb xol mooy xol bu tilim. Inni man Sëñ Tuubaa axuusu maa ngi muslu min huma ci ñaar yooyu bi rabbi ci Yàlla sama boroom. Kon tegalaat na la beneen étape mooy sàkku nga xam-xam, léegi éliminer nga noon yi nga xam ne ñoo doon dox sa diggante ak Yàlla. Léegi li nga jotoon a def ci ay ñaawteef tuub nga ko, léegi nag yaa ngi commencé dugg nag ci di sol ay leer nag. Gis ngeen étape yi la mag yi la tarbiya di jaarale. Yi nag tarbiya lii en théorie la demee, boo ñëwee bañ la koy pratiquer loo nag. Moo tax nag mu ne ma ngi ci tuub gi ba léegi, xaqiiqatu tawbati dëgg-dëggi tuub tarku zan bi mooy bàyyi bàkkaar boo xam ne ni sabaxa jiitu na, misluhu am kemam li wa ci rabbi ngir Yàlla rek rek rek. Bàkkaar ba nga doon def da nga koy bàyyi te Yàlla rek tax. Dégg nga alaxtiyaar yi boo koy bàyyi nga bàyyi ko ci coobarewu de plein gré, doo bàyyi. Mu ne nag laaka misli sama mi déet comme tëx, doo doon nekk di déglu lu bon di déglu lu bon ba xëy sa nopp yi baaxatut nga naan bàyyi naa. Wow tuuboo dangaa mën a tut. Wadaa i farjin ak feebar ràggu pëy, maanaam nga daan njaaloo di njaaloo ba xëy. Am na ku ma dégg keroog ñu naan ko imaam, mu yéeg ci live ay gone yu jigéen naan ko, loolu sax mënuma ko wax dafa ñaaw trop, naan ko yow dangaa dem ba anaam yéen a ma gën a xam. Kon maanaam nga nekkoon di def lu di mooy Yàlla ci sa awra di njaaloo ba xëy affaire yi paan nga ne tuub naa, tuuboo de affaire bee la bàyyi bàyyi woo ko. Waa xaman ak gumba nga daan xool lu xaraam ba xëy bët yi baaxatut nga ne tuub naa, déedéet. Wa bakam ak luum nga daan wax lu bon ba xëy muuma mënatoo wax nga ne tuub naa, da ngay naxaate. Mu ne nag bal li fi ne kay li nga war a def tarkuhoo da nga koy bàyyi faqat dong li tanzimil azimi ngir màggal Yàlla mi aji màgg, wal xoofi ak ragal aydan ba tey min hazabi ci mbugalam al alim bay aji metti. Booy bàyyi mooy Yàlla doo ko bàyyi parce que da ngaa dem ba sa cër yi baaxatut, loolu du bàyyi mooy Yàlla, déedéet. Bi nga ko mënee toll ci nga koy bàyyi ngir màggal suñ borom, parce que moo la jox loxo bi xañ ko keneen, moo la jox bët yi xañ ko keneen, moo la jox wér gi xañ ko keneen, moo la jox dund gi xañ ko keneen, nga delloowaat ko lépp. Seet maa na daamate ànd ak réccu ala maa xat xalaa ca la wëy la weesu minal maxaasi ci ay mooy Yàlla, dégg nga, mus minal wal xuyoo bi ak ay ayib mus jalaa lu mu mën a doon lépp danga koy réccu. Instant bi moom tuub rek jëm ci Yàlla. Wa min suróotihaa bokk na ci tuub yi ci charti tuub bi xawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi raddul mazalimi delloo tooñaanga ya da cee bokk de. Dégg nga ilaa man jëm ci ña ka nga xam ne zulima tooñoon nañ ko. Ci ngi siyaar ñëpp daa bokk ci sarti tuub ka nga tooñoon nga dem ba ci moom delloo ko la nga ko tooñoon. Bu dee da ngaa toje woon alalam, demal nga ne ko ah sëñ bi de lii moom maa la ko jëlaloon. Bu dee da nga kaa leboon bañ koo fay, demal nga fay ko. Bu dee yu mel noonu daal moom sax dina la ko leeralal. Ñaari façon tooñaange moo am nag, moo tax mu ne la da ngay delloo tooñaange yi. Mu ne fal yordu dina delloo al amwaala alal ya leel arbaa bi ñeel seeni borom. Bu doon da ngaa jël alali jàmbur, da ngaa sàcc ab téléphone am wala nga sàcc benn affaire, demal delloo ko. Dégg nga, in wujidu ndem fekkeef na leen dëxëra ci jamono bu dee ñu ngi dund bilartiyaa bi ci lu dul sikk sàkk. Waa ji da nga koo jëlaloon dara, moo xam alali àdduna xaalis la, moo xam matériel la, mu ngi dund, da ngaa bëgg a tuub, demal delloo ko ci. Summa ida lam yujadu bu dee fekkoo leen fa, fal yardu di na ko jox li waarisihim ñeel ña koy donn. Bul yaakaar ne waa ji dee na rek damay jël alal ji de kon garaawu, déedéet.
Demal ca ña koy doon nga ne leen lii kan maa ko yoreeloon seen waajur wala seen mbokk sàngam, mu ngi noonu, delloo leen ko bilaa taraddudi, ci loolu dengi dengi. Suma isaalam yujadu, boo leen fa fekkut, amul mbokk, amul kenn, xamaloo ko benn mbokk te moom faatu na, mënatoo koo jot, bul yaakaar ne alal ji ba tey yaa ko moom de, tasaddaxaa saraxe ko anhum walis leen. Tasaddaxaa na saraxe bi xaa ci moom, anhum walis leen, na nga saraxe alal ji yéene leen ko. Kama xakkaa ni ki mu ko attee man ka nga xam ne xàq xaa dëggal na. Nee na loolu la ko boroom xam-xam yi attee. Nit boo ko yorelee alal, amut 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 ma dem te ñëw, bul yaakaar ne ba demal fay ko. Bu dee loo jëloon ci moom, demal delloo ko ko. Bu dee nekku fi, demal jox ko ña koy donn. Bu dee nekkuñ fi, gisoo kenn, ñëpp jóge nañ fi, saraxe ko nga yéene ko yool bi. Boobu mooy première tooñaange. Beneen bu garaaw bi nag mooy nga tooñ nit ki ci deram. Mu ne wa yastaxilu, dana sàkkoo daganlu kulla xerdin, bépp der boo xam ne ni akalaa lekkeef na ko bi xeebatin ci jëw. Koo xam ne ni da nga koo jëw, xam nga jëw moog lekk nit ñooyam, moo tax mu ne lekkeef na ko. Sëñ bi day ñàngal mbir yi pour nga ragal ko. Aw xas fin, wala nga xas ko, ab jullit nga xas ko, aw satmin, wala nga saaga ko, ŋàññi ko, jalaa feeñ na. Bépp jullit boo xam ne nii dangaa nekk ci deram bii di ko jëw, wala nga xas ko, wala nga koy ŋàññi, nee na danga koy fay. In xadara, ndéem teew na, bu dee mu ngi dund, almazlumu kañu tooñ, da ngay dem ba ca moom nga jéggalu ko. Boo koy jéggalu nag, jërul nga naan ko maa la jëwoon nag, maa la defoon lii, parce que mën naa nekk tàng xol duma la foofu wala yooyu. Da nga naan ko rek comme ni ñuy baalonte. Moo tax mag ñi créé nañ lépp jamonoy xiit, jamonoy it bu dikkee, wala jamonoy baalonte àq rek, comme jamonoy feet yi, nga ñëw ne ko maa ngi lay baalu àq ci lu ma tey ak lu ma tëyug, ci loo yëg ak loo yëgut, ci lu ma yëg ak lu ma yëgut, nga xam ne day dugal lépp. Moom it mën na la baal naa la àq. Jarul nga naan ko maa la waxoon lii ak maa la nangam, parce que mën naa jur fitna. Kon bu dee mu ngi dund, summa in faqit, ndem ñàkkeef na ko, bu dee dundul nag, fal yëg sëri na bëril moom mi jëwoon waaji, wala mu xas ko, wala mu tooñ ko, yàq deram, alxayra aw yiw la la hoo, ndax lee moom yeji dana am shay an mbir moo xam ne yow di dana joxe xàq kullihim, àq képp ci ñoom, bihi ca loolee mu jëf, mustaxfiran muy jéggalu, wala yërju tamit yaakaar afa rabbihi, jéggalu boroomam. Nee na nit ki bu dee da nga koo tooñ ci deram, nga xam ne da nga koo jëw, wala nga xas ko, wala nga tuumaal ko, wala nga tam ko, yu mel noonu, bu dee mu ngi dund, jéggalu ko, mu jéggal la, mbir mi wàcc la. Bu dee dund nag moom, boobu amul dem ci doomam, amul dem ci kenn, yow moom commencé la bëril ay jaamu Yàlla rek, parce que da nga koy fay bu yemal xaamee. Loolu la wax foofu. Walay sa buri mu ne wax xar. Léegi nag ma ngi lay commencé ma man damaa xamul ndax yéen a ngi suivre état bi ma leen yiñ lay tërbiyaa wala déet. Ginnaaw sàkku xam-xam, ah léegi mu ne la nga commencé koo jëfe nag, mooy jihaat ak sa bakkan. Booy jihaat ak sa bakkan, la ngay njëkk a éliminer yi lay gàllankoor, mooy seytaane, bànneex bakkan ak àdduna. Wax na la niñ koy éliminer. Ba nga ko éliminer ba pare, lu fi des, bàkkaar yi nga weesu woon, yi nga doon def yépp, danga koy tuub. Boo ko tuubee ba pare, àq yi nga yoroloon nit ñi, moo xam alali jàmbur la, moo xam ah wallaahi ci lañ nekkoon de. Ñoom bu ñu xëyee ba tey ña ngi ci deri kilifa yi, ñoom nit Yàlla yi, ñi nga xam dañoo génn àdduna. Yonent bi ne bu kenn wax kenn, waxulu li naasi wax nañ, wax leen ci nit ñi lu baax, laa tasubbul amwaata, bu leen saaga ku génn àdduna. Ñoom ci yooyu lañ nekk. Yàlla nañ Yàlla musal ci ayu wahabis. Léegi nag ginnaaw bu nga jugee ci yooyu, mu wax la ni ñuy fayee nit. Bu dee alal ji, xam nga niñ koy fayee léegi. Bu dee da nga koo tooñ ci deram, xam nga niñ koy fayee léegi. Léegi nag yi nekk ci yow ci ay ndëngte nag la lay wax. Wa xarama, araamal na, almuntaximu, Yàlla mi aji fayantoo, alqahaar, Yàlla mi aji not, raza ila caay-caay, bépp fi xeeti caay-caay nag arrêteel yu boo xam ne ni tasulu dana àggee bi xaa ci moom caay-caay googu annaaru safara. Boo ko bàyyiwut safara nga jëm de. Ñu ne ko yan mooy caay-caay gi? Xat xarama, araamal na alkadiba, fen. Premièrement yi nga xam ne gars yi niñ ko mëne, ay wéef nañ ma un franc, ay armée yi dañuy sulli nit ñi di leen lekk di soppale ko ay tan. Léegi loolu nan nga ko mën a gëmee ba pare di weddi ay kéemaan? Wala xeebata jëw maxaa nam yi mate ànd ak rambaaj. Oh, ma ngi may fàttali wayu arab wa kibran rëy Rëy rëylu la Yàlla alage woon Iblis xuj ban aaw aaw mooy naw sa jëf foo toll rek naan oh démb de li ma naafi la. Dégg nga, xat yaqa boo ko xam ne nii tàbbi na. Dégg nga, su ma riyaan topp ngistal wanewu nga nit ñi toog rek tax ngay def ay jaamu Yàlla, bëgg nit ñi ne oh kii kay moom aka aay. Sumaatu ndéggtal mooy ngay wax yoo xam ne nii jubluwoo ci dara lu dul nit ñi dégg ko rek naw la. Buux dan mbañeel, bañ nit te Yàlla taxut, xasat kiñaan, ruyatul fadli woote ngëneel, jàpp ne yaa gën ñeneen, mut la xan ci lu dog alal ahadi ci keneen. Nee na yépp dañ koo tere. Wala hamza ak mooy hamza mooy di ngalajo, wala lamsa ak lamsal mooy di piis sa bët yi. Waxuma ay ngalajo comme piis sa bët yi nii comme ni maanaam comme ça nga gis nit kuy ñëw nga bëgg koo jëw te xam ne boo waxee dina la dégg, nga def benn geste ci sa gémmiñ, loolu la ñuy wax waylun li kulli humazatin lumazatin, mooy gis nga wala hamza wala lamsa, loolu lay wax. Nee na yooyu yëpp dafa ci caay-caay la bokk. Kazaaka niki noonu alxabasu fo suxriyatan reetaanaate. Reetaan yi bokkut ak comme nga bëgg a reeree kaañoo lay wax. Comme nga gis ma man mii rek sama ñaawaay bi nga ma ñëw rek nga bëgg maa kaañoo ne oh ak a rafet ak a buo, fekk danga maa bëgg a kaañoo, nit ñi reetaan kaañoo ma. Wala nga xam ne yoruma dara ma ñëw nga bëgg maa toroxal daal ne sa waay peeñu peeñu ataaya waay, sëñ bi man yoruma lu suukar ab màdd nga may peelu ay ataaya. Su ma ne yoruma rek nit ñi reetaan, ah bu ko defee xale yu jigéen ñi ku ma bëgg a nopp nga bañ ne moom kat yorut sax lu ñu mën a pee ataaya. Loolu la ñuy wax soxri yatan reetaan. Zinaan njaaloo dañ koy tere. Kazaaka ni ko noonu rafaso deej moom la ñuy wax flirté maxa ajnabiyatin ànd ak jàmbur bu jigéen koo xam ne nii ab jàmbur la, takkoo ko ba pare du sa mbokk, mënoo koo bokku ci ñi la xaraam. Kan nazarati ni ki xool comme gainsman yi jàpp xale yu jigéen ñi di leen xool rek fi fenn ngeen ko digut. Bari na fii ay koo xam ne nii ay sey sey lañ, dégg nga. Ka nazarati ni ki xool di xool. Kaza ni ki nii bi sawtiha mu ne talazuza. Kaza ni ki nii xat xarama araamal na talazuza bànneexu bi sawtiha ci kàddoom. Am na ñoo xam ne nii dañuy fekk xale jigéen naan la yow ndigal yow mu ngay kontaan comme yooyu noonu, yooyu dañ koy tere. Bàyyi leen di caaxaan yi sëñ bi. Wa aklu maali naasi ak lekk alali nit ñi doona tiibi nafsi, doona tiibi nafsi ci lu dul teeyug bakkan, nga fexe ba dóor alali jàmbur te kooku kontaanu ci. Loolu ñuy wax teeyug bakkan. Nit ki booy jël alalam na fekk mu jox la ko ci xol bu sedd, wala nga liggéeyal ko mu fay la, wala yu mel ni noonu. Yéen ngi dégg ah mu ne kon lekk alali jàmbur ci caay-caay la bokk. Bàyyi leen teg diil Sénégal gars yi, dégg nga, yoo xam ne nii nee na nag lekk alali jàmbur te tegoo ko fenn, ko waa ji kontaanu ci, da nga koo nax wala nga teg ko dil wala nga jaay ko lu foo wala nga giñ na ko waaye affaire bi nii ni ma ko jaayee baax na, boo garantil naa la ko mu dem mu yàqu. Yooyu yëpp nga fexe ba lekk alalam rek te ni nga ko lekkee kontaanu ci. Yow di day àggale a naf sa bakkan ba li tax bi ñeel mbugal, loolu dalay jural ay mbugal rek de. Kal akli ni ki lekk alal bi diine ci diine, dem di laaj ay financement di fenal Sénégal naan dañuy bokkaale, dañuy shirk, dañuy biddaa, dañuy tabax ay jàkka, dañuy leen te fekk fii kenn defu fi loolu. Yéen yéenay fenal sénégalais yi rek. Ak ba bi shafaxati ak ci intervention ramm, moo xam rammum àdduna la, moo xam rammum alaaxira, koo xam ne nii da nga koy jox xaalis ngir mu yombal kayit yi te fekk ay nit ñoo ko bokk, wala nga yooyu noonu dañ koy tere. Mooy ñiy def intervention rek di laaj nit ñi xaalis, boo ma joxee xaalis bi danaa fexe ba kenn du la tëj, danaa corrompre avocat bi, yooyu noonu wala yu mel noonu. Wa kaza ni ki noonu taxiru fi'li taaxati, yéexe jëfe topp yi, yéexe julli, yéexa fay bor, yéexe yooyu noonu, yooyu yëpp. Gis nga li la sëñ bi lima xam billaahi. Léegi imagine leen lii lépp nga bëgg koo engagé. Gis nga xeex nga ak seytaane, xeex nga ak bakkan, xeex nga ak bànneex, xeex nga ak àdduna. Ah yow yaa ngi yoreeloon nit ñi àq, tooñ nga nit kii ci deram, tooñ nga nit kii ci alalam, ba pare caay-caay yii nekk ci yow yëpp vraiment lii waroon na laa doy ab liggéey, nga nekk ci deri jàmbur yi di fenal nit ñi di leen tooñ. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñooñu noonu may bañ a tudd. Mu ne falaa takkun bul nekk mu waqira salaati di yéexe julli an waxti haa wulis waxtu wa. Julli dee ko julli ci waxtoom, bu ko yeexee bi xëyri uzrin ci lu dul ngànt yaati goog dana ñëw. Boo amul ngànt del julli ci waxtu wi. Wala tuhin bul doya dal.
Laa tantahir, bul gëdd, wala tasub, bul ŋàññe, bul saaga, wala tuxawwif, bul ragaloo, bul tiital musliman ab jullit. Wa tuub na nga tuub bu dee def nga ko minhu ci loolu noonu. Ay waa jile, xool Sëñ Tuubaa nee na bul doyadal ab jullit. Ñu nit ñëw rek nga toroxal ko ndeysaan ba mu ne tot, wala nga gëdd ko, nangam, wala nga saaga ko, wala nga tiital ko ndeysaan, yóbbu fit wi. Dégg nga, maalam yakun, ndéem nekku nag le aj li xaq charia, ci àq shariha. Bu dee ab say-say bu mel ni wahaabiya moom, boo ko defee loolu dara nekku ci, ab jullit lañ wax. Dégg nga, amaaluhu, bu dee loolu nag moom koo xam ne nii moom shariha moo tax ñu war koo def noonu, falaa yoraa defut gi zaman muy lu ñuy tere, loolu kenn du la ko tere. Bu dee ab wahaabiya nga xam ne say-say la, boo ko bàyyee mu yàq diina ji, loo mën ci duma ko defal. Nee nga nag gis nga jóge nga ci état boobu, mu ne wax xef si naa suñu wattu nag al alsuna làmmiñ ya min fax saay ci ñaawteef, làmmiñ bi da nga koy téye. Dégg nga, aw jaboxoo waral na ko aljabbaaru, Yàlla mi aju not, zu samaay, Yàlla mi borom asamaan. Wa min xabaa'ihil kalaami, ak ci way boni wax ya, wax yu bon, wal yamini, ak géñ bi la ñetxi ci goreel, wa talaaxi, ak fase. Moo xaa wattul yii aj ma xinaa mboole seen. Nee na kon dangaa war a téye sa làmmiñ ci wax ju ñaaw ju tekkiwu dara ak ay yooyu Yàlla da koo tere. Beneen bi di giñ naan sa jabar boo defee lii ma fase la, wala sa jaam bu doon jamonoy am jaam boo defee nangam kii, sa jabar def ko mënoo koo fase, fekk géñ nga ba pare. Xam nga tamit gars yi dañuy dugg ci loo xam ne nii mënoo ko, comme li waajoo ji defoon rek naan ko wallaay boo defee lii ma fase la, ndaw si na ko maa ko def ba Sàmba di ca demba, xam na ne waa ji da kaa nopp, mu naan ko damaa yorut njàpp, baal ba ma yor njàpp nga defaat ko. Xam nga ne mo ba nga xamee ne mënoo ko, loo koy waxee wallaay boo defee lii ma fase la, di engagé loo mënut. Moo tax sëñ bi nii bul def loolu, waccal wattandikul loolu. Wa xifzukum, ak seenug wattu, basarukum, seenug gis, minal xaraami, ci lu araam, bàyyi leen di xool lu araam. Aw jaboxoo waral na ko aleykum ci yéen rabbul anam, borom mbindeef. Yàlla nee na nuñ koy waxee sax, waxu lil muminina yaquudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum aw kama xaala. Yi nee na Yàlla tere na leen ngeen xool lu araam. Dégg nga, wan si jiru na ngeen jàjju an nazarin ci xool li muslimin ñeel ab jullit, bi nazarin ci xool boo xam ne nii tuusihi da koy lor, doona mujrimi, waxuñu ab tooñkat nag, ab tooñkat moom dee ko rogo jeeru, dee ko xool, sinon boo koy bàyyi muy tëj dëkk bi. Nee na nag na ngeen wattandiku, na ngeen jàjju ci di xool jullit xool boo xam ne nii da koy lor, jàpp nit ki rek xulli ko sa bët yi, bu bëggee lekk du mën a lekk. Am na ñoo xam ne ni bu ñu amee gan dañ naan ko xujj di ko xool, dañoo siis, xam nañ ne buñ ko xoolee du mën a lekk. Comme man mii nga xam ne ay dank biram pend njéemi lay dank, nga jàpp ma fixé ma ba du ma mën a lekk, loolu ñaaw na. Dégg nga, mu ne nag bu dee ab tooñkat moom, ab wahabis bu ñëwee seen kër dee ko xulli bët, parce que boo ko bàyyee day yàq adduna bi. Fa innahu, na ko tooñkat boobu wahabis bi, aleykum war na ci yéen fii ma shuriha ci lañ yoonal hijraanuhu, tong ko, wan ko ginnaaw, nasihatan ngir laabiire ko, li yar daxa ngir mu dellu si waat dugg ci diina ji. Dégg nga, parce que wahabis dañ ko war a tegaat ci yoon, dafa dëng. Mu ne nag woo nga wal taxdaru, na ngeen wattandiku soxbata kulli faasixin, di ànd ak ab kàccoor, ab faasix. Loolu bu leen ko def, bu leen ànd ak faasix, is ngir zaaka loolee xayru laaix yellut bil muridi, ci murid bi, ci taalibe bi ki bëgg a egg ci Yàlla, wërta ànd ak ab saay saay. Yenn saay da ngay góorgóorlu ci lu baax, waaye boo paree ànd ak ay nit ñoo xam ne nii ñoom nekkuñ ci programme yooyu, ñu lay dévier di la dugal ci yeneen programme. Da ngay gis góor goo xam ne nii ndeysaan day bëgg di jaamu Yàlla, di yor kurusam di julli, waaye am xarit boo xam ne nii ay soirée lay dem, mu fexe ba convaincre ko, yóbbu ko benn yoon soirée, may ko fa as ndaw, day xëy dootu naafi la, bàyyi yooyu yëpp di footballeek di sol ay tubéy di ko baraayaak yu kenn xamut yooyu di taxawaalu. Ah, loolu baaxut. Dégg nga, kon mu ne bu leen ànd ak ab say-say kàccoor, parce que loolu yellut. Dégg nga, fal taxfazu, na ngeen wattu al ahda ak cër ya. Léegi nag mu ngi dugg ak yow ci juróom-ñaari cër yi la Yàlla dénk, moo tax mu la koy limal. Bat nun sa biir bii dee ci dugal lu lew, wa lisaanun sa làmmiñ wii dee ci wax aw yiw, farjun sa awra wii dee ko dugal fu lew nañ, bul caaxaan di taañaañal di def yooyu ñu comme ñoom albani naan la ay nàmp yi nga defee ne da ngaa war a def, boo ko defee dañ lay duma de.
Wariñ laa ni sa ñaari tànk yi dee ko xam fa nga fay dugg ba fa kii. Waxee naa ni sa ñaari bët yi dee ci xool loo war a xool. Yaddan sa ñaari loxo yi dee ci laal loo war a laal. Barkeb Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ bi dalay teg ci programme bu leer. Moo tax bi lay murit dëgg yomb la yombay nga wax ne man kat murit laa te doo am murit. Sëñ bi xoola programme bi yëpp ñu nar la koo chargé. Moo tax gars yi dañuy daw naan sëñ bi dafa diis ay programme, fekk sëñ bi yii mu lay teg yii daa bëgg nga baax. Wa bax daa, dégg nga, nee na ginnaaw yooyu nag al usnaani ñaari nopp yi, nopp yi dee ci déglu lu kii. Waman raxaa képp ko sàmm laxaa ñeel leen ñoom cër yi anil maxaasi wulis mooy Yàlla. Boo fexee ba sa juróom-ñaari cër yi doo ci mooy Yàlla, kullihaa ñoom ñëpp yan fi haa dana jariñu ko def loolu. Fal kullu képp ci ñoom nag xat xaabalat aji jàkkaar loola min haa ci ñoom jumlatan mboole seen baaban buntu mi na niiraani ca safara. Xam nga safara juróom-ñaari buntu la, cër yi juróom-ñaar. Nee na cër bu nekk dafa jàkkaarloog buntu safara fii maa ca la nga xam ne xat sabat sax na. Waman yekkun képp ku nekk xaafisaha di leen wattu ñoom juróom-ñaari cër yooyu yëg fa dañ koy fegal du xoola dugg yomal anaafi, dégg nga, bisub coono ba fi naari ci safara, fi naari zil qahri ci safaras aji not ji muy Yàlla aljalil aji màgg ji. Nee na képp koo xam ne ni fexe nga ba sa juróom-ñaari cër yi moyoo ci Yàlla, juróom-ñaari bunti safara yi moom tëjal nañ la ko, yow moom mucc nga ci loolu. Waaye waman xasaa képp ko mooy al mawla Yàlla mi kilifa gi bi xadduwin ci ab cër jàpp yow moom. Am na ñoo xam ne nii ku ci nekk ak cër bi nga moy de, am na ñoo xam ne nii seenu biir la ñuy moye Yàlla, dañuy sàcc alali jàmbur di ko lekk, biir bi yépp riba la. Am na ñoo xam ne nii seen làmmiñ la ñuy moye Yàlla, dañuy kaa nit ñi di leen taf, di leen saaga, di leen vidéo, di leen limotif, ñoom seen làmmiñ la ñuy moye Yàlla. Am ñoo xam ne nii seen awra la ñuy moye Yàlla, njaaloo guddi njaaloo bëccëg. Am ñoo xam ne nii tànk dox dem foo wërta dem. Ñoo xam ne nii seeni bët di seetaan lees wërta seetaan. Am ñoo xam ne seen loxo dañuy toje wala ñuy dóor ñu wërta dóor wala ñu mel noonu. Seen nopp yi am na ñoo xam ne nii gis ne nag mu ne kon wa man xasaa képp ko mooy almawla kilifa ga Yàlla bi àdduwin ci ab cër abadaa ba faaw fa baabuha bunt ba muy ba jàkkaarloog cër booba ca safara, baabu azaabihi mooy nekk buntu mbugalam xadaa bu ëllëgee. Ah, jàpp nit ñi di leen yóbbu Maroc ak fu ne tegu ko fenn. Wa kullukum képp ci ñoom, dégg nga, wala képp ci yéen ñi, yéen ñooñu di ma déglu ak man mii, yus alu def na ko laaj an raxaa ca ak sàmmin goo xam ne ni raxaa sàmm na ko. Kullukum raaxin niñ ko waxee, képp ci yéen ab sàmm la te képp ci yéen danañ ko laaj lam doon sàmm. Moo tax mu ne wa kullukum képp ci yéen yus alu danañ ko laaj an raaxin an raxaa ci ak càmm goo xam ne ni raxaa sàmm na ko. Moo xam sa cër yi, moo xam sa njaboot, li la Yàlla dénk lépp ëllëg dana la taaj yow li ma la dénkoon, sa loxo yii lan nga ma ci defal, ndax sàmm nga ko ba fa nga ko war a dugal nga dugal ko ci sa cër sàngam noonu, dégg nga. Kama ata ni ki mu dikkee bii ci moom xaddiisu man xaddiisu ka nga xam ne waxaa wattu na, dégg nga. Mu ne amal butoonu ndaal biir ya faxfazuha nang leen wattu min xaraamin ci lu araam wa subhatin ak ci lu lënt sax tanaa walan ci jottali ko bi leen fisaam ci lu du dog. Nee na sa biir bii lu xaraam bu ko ci dugal, lu lënt sax bu ko ci dugal, bu ñu naan lii baax na ak baaxut yow bàyyil, yow man tere naa la ko man Sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg? Nee na sa biir bi moom fexeel ba bu ci dugal lu xaraam, lu lënt sax bu ko ci dugal, naan lii noonu nee nañ dagan na lii araam na, yaa ngi ci lu li bu ko ci dugal wóorut. Wajtahidu na ngeen farlu fi talabil xalaali ci sàkk lu lew, fa huwa loolu noonu al muqarribu aji jegeñal la li sil jalaali ñeel Yàlla mi aji màgg. Sàkk lu lew dafa bokk ci li lay jegele Yàlla, daa bokk ci li lay soril Yàlla di lekk lu araam. Comme wahabis yi nga xam ne financement jàmbur yi la ñuy lekk di fenalaate di def yooyu ñuy def rek. Tey exemple bu may joxe ci ñoom laa koy joxe, dégg nga. Mu ne nag wajtahidu na ngeen farlu in niltumuhu bu ngeen sàkkoo lu lew ba am ko fixtisaari ci gàttañlu an shibahin wulis regg, fa innahu naka regg rë suxtiraar mooy bopp woru dëgg, regg moo koy jur. Bo parce que boo lekkee ba suur yow sa bunti bànneex yépp ubbeeku nañ, da ngay bëgg a nelaw, da ngay bëgg a jaxasoo ak jigéen, da ngay bëgg a toog di jagg di waxtaan di wax lu sa yoon nekk ak lu nekkul. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngeen wattandiku, même bu ngeen amee alal mu lew leen, bu leen jënd lu ne ngeen lekk ko rek ngir maanaam di feesal seen biir, déedéet, nga lekk loo xam ne nii pour mën a dëgëral sa yaram la ngir mën a jaamu Yàlla.
Mu ne ngir is ngir shibahu shaxsin reggug nit ki, reggug jëmm ji, minal xalaali ci lu dagan. Maanaam yow lii dagan na de, li nga sa alal ji yaaka moom dagan na, waaye da nga cee lekk ba sa biir bi fees dell. Mabda'u kulli sharrin mooy tàmbali kay bépp ay fil ahwaali ci mbir yi. Ay ba ay jeex, dégg nga, maanaam lekk ba regg mooy tàmbali maa bi. Ndax fii nekk na ci minal afaat ci ay gàkk-gàkk, maa laa maa loo xam ne laa yox saa defu ko takk, mënee su koo mesurer. Min xaa bokk na ci, dégg nga, taf yi dana dikk min xaa ci ñoom sittatun juróom benn, da lay limal lekk ba suur ni muy maanaam problème yi am. Nee na juróom benn la wunaa fii li tux saa ngir ñu tënk ko, da koo tënk rek nag takk ko. Tax siyatul xuloo bi day wowal xol. Premièrement, ifsaadul xool yi day yàq sam xel. Boo xoolee wahabis yi, li tax seen xol yi wow koŋ, duñ tudd Yàlla lu bari, maanaam dara intéressé wu leen, seen làmmiñ yi kese la ñuy mbel-mbel yi, waaye dara sox xel mi day yàqu, mënoo, dootoo mën a mokkal, dootoo mën a jàpp dara. Ibtaaluha ak yàqam xefzan wattu, dootoo mën a mokkal, gis nga wattu gi. Yu saxexu nuqun mi nga xam ne mooy wéral tuxal ga, maanaam tuxal pour booy joxe ay référence ak yooyu, mokkal gi nga mokkaloon day yàqu. Ñett ngi noonu. Wa siqalul ahdaay day diisal sa cër yi, boo lekkee ba suur daanaka mbàpp rek ngay def. Min xibaada ci jaamu Yàlla, doo mën a jug naafila, doo mën a jug def dara. Wa min ulumin ak ca xam-xam ya, sàkku xam-xam yoo xam ne xat xawat làq na ifaada ay njariñ. Wa yan surta day dimbale ak seytaane, seytaane day tax seytaane man laa man wala zaati ak bànneex ay dan ba tey, dégg nga, yu xaw wi muy dëgër, mu koy dëgëral, dégg nga. Mu ne faxdaru kan na nga wattandiku, mu ne yu xaw wi day dëgëral ay dan ba tey la zaati bànneex bi. Faxdaru na nga wattandiku al afaati gàkk-gàkk ya. Mu ne wa talabul xalaali sàkkalu lew fardun farata la yent mi goog def na dana askanoo li kulli muslimin ñeel bépp jullit bi xëyri wax mi ci lu du def lewu, mooy ci wax ju du dëgg rek. Nee na sàkku lu lew farata la ci bépp jullit. Laa yan faxul ilmu xam-xam du jariñ dara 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 dara, wala xibaada jaamu Yàlla du jariñ dara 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 bi aklil xaraami ci lekk lu araam. Yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi sàkku xam-xam, waaye li ngay lekk daganut. Inda saada fa sang ya. Nee na loolu du la jariñ dara. Waxtadiru na ngeen wattandiku mina lësi ca la nga xam ne an xaytu moo maanaam njortu ngeen ko bi kaw ni xii ci nekkam alxaraama lu xaraam aw zanantu moo wala ngeen njortu ko rek an maanaam an xaytu moo wóolu ngeen ko, am ngeen ci loolu leen yaqin, ci baatu yaqin la jógee. Mu ne lépp loo xam ne ni leer na leen ne dafa xaraam wala sax da ngeen koo njortu rek, na ngeen ko wattandiku, même bu leen leerul sax ne araam na, yéen a ngi sikki sàkk rek, man Sëñ Tuubaa tere naa leen ko. Dégg nga, wal taktafu léegi nag pare na ci boobu, mu ngi jëm ak yéen beneen. Dégg nga, wal takku fu na ngeen doylu, ma ngi ci ba léegi sax bi maa ca la nga xam ne yoqee mu dana dëggal as sulba ndigg la. Damaa gëj a maîtriser téere bi. Nee na même bu ngeen liggéeyee ba am lu lew, na ngeen lekk rek loo xam ne ni day dëgëral seen biir, bu leen lekk ba seen biir yi fees. Mi ne taxaami ci ñam li tut yu ngir ngeen mën a topp araba buur Yàlla. Yéen a ngi dégg. Nee na alal ju lew bu ngeen ko amee tamit jërul bu leen ci ne alal ji lew na rek lu ma neex laay lekk feesal sa biir. Na nga lekk loo xam ne nii maanaam da ngay mën a dëgëral sa biir, parce que daa bokk ci ni ñuy reyee bakkan. Waxoon na la ko, xiif. Gis nga boo wooree ni ngay yaroo, boo wooree ni ngay mën a dégloo Alxuraan, ni ngay mën a moytoo ay caaxaan. Ku la bëggoon a yóbbu naan la nañ defi nangam sax, da nga naan ko déedéet, damaa woor. Noonu la xiif day dimbale nga xeex ak sa bakkan. Mu ne ina taxaama naka lekk nag, naka ñam inda aakilin ci ki koy lekk mali ak a neex saf xorom lool. Yenn saa nga tiim maafem bulet sëñ bi mu am ay pombiteer neex bay bëgg dee. Waaye nag làkkin yasiiru day mujj bax du ca ginnaaw ba xaa itun di ay xayta ay dem duus xabiin yu xasaw yu xeeñ. Nii la ko waxee de, daf laa bëgg a tere. Gis nga da lay découragé loo ci lekk gu bëri. Lekk neex na lool ci tàmbali bi, waaye fa muy mujjee nee na baaxul. Wantabihu na ngeen yeewu fi anna fi annal ahda naka cër yi xadan bu ëllëgee tashahudu dañuy seede aleykum moo ci yéen. Wantabihu yeewu leen fi annal ahda naka seen cër yi xadan bu ëllëgee tashhadu dañuy seede aleykum moo ci yéen fi maa ca la nga xam ne war a roon na. Bu ëllëgee gaa yi cër yi dañuy wax de.
Am na ñoo xam ne nii day bu seen cër yi waxee musiba dina am de. Cër bii naan damaa demoon Maroc def fa ay papa yaay doom. Cër bii naan yee am na koo xam ne nii de lim fi wax naan dañ maa wéef un franc ci kanamu Yàlla nga nar a wax loolu sëñ wala damay faj feebar yëpp. Ay loolu ku ko wax ci kanamu Yàlla bokkaale daa gën a rëy loolu sëñ feebar yëpp. Wala dugg naa ci aéroport bi dem aller retour Nigéria paasuma. Man de boobu moom man waa aéroport bi tamit Macky Sall war na leen a woo de, xaw ma Macky Sall la fi ne, xaw ma Diomaye Faye. Ne leen yéen sama aéroport bi lu ngeen xoolee ba Omar Sall di fi jaar te paasut, ana garde yi, ana vigile yi, ana hôtesse de l'air yi? Waaye fii lii kat nag moom kii man leen dégg nga. Léegi nag mu ne cër yi bu ëllëgee dañ leen di seedeel. Wal temps la moo na ngeen xam ne wal temps la mu na ngeen xam bil asaratul usuli ci fukki cosaan yi. Léegi nag mu ngi dugg ak yow ci usuli jaamu Yàlla yi ak usuli tarbiya. Fa innaha naka yooyu masaalikul wusuli mooy yoon wi ngay jaar ngir àgg ca Yàlla. Premièrement fal taqataxu na ngeen dagg, na ngeen dog, na ngeen coupé dagg taswifa néeg néegal. Néeg néegal mooy remettre au lendemain comme ni ko tubaab di waxee. Yaa ngi war a def dara noonu, damay bàyyi ba suba, damay bàyyi ba ci kanam, damay bàyyi ba ci kanam, ba loola raw la. Bari na ñoo xam ne nii li perte leen perte loo seen temps, damay bàyyi ba nangam, damay bàyyi ba nangam. Déedéet, loo war a def def ko léegi. Ne remets pas à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Ndeysaan ba ñuy def CP1 xaw ma CP2, way woowu la ñu daan suñ professeur daan wayal. Sois bien obéissant, sois bien obéissant, ne remets pas à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Li nga mën a def tey bu ko bàyyi ba suba mooy taswiifu néeg néegal. Damay bàyyi, damay xaar ba ci kanam, damay xaar cim. Loolu amul fii de, aca mërë rek. Xasiru na ngeen gàttal al amal mébét ya. Deuxième fukk la lay jàngal de. Nee na da ngeen di gàttal mébét naan fii ak su ma amee 40 ans danaa nangam, fii ak 10 ans nangam. Yow dangaa moom dangaa la ilaha. Dégg nga, na ngeen gàttal mébét yi, li ngeen war a def def leen ko léegi. Nee na nag is ngir lay sa yumkinu du jàppandi alxamal jëf duna seeni ci lu dul ñaar yi. Ñaar yi nii ñoo yàqal ñëpp, projet yu bari yee ko yàq. Damay bàyyi ba suba, damay bàyyi ba déedéet, jugal def. Sëñ Tuubaa nee na bul projet te naan fii ak nangam, xoola jugal nga programme li ngay programme, dóor ko léegi mu daanu, nga jàll ci leneen. Ñi tardé ñëpp li la leen tardé moo tax mu ne is ngir duna seeni lu dul ñaar yi lay sa yum ke ne du jàppandi alxamala jëf duna seeni ci lu dul ñaar yi. Boo bàyyiwul ñaar yi sa jëf yi doo ko mën a jëf. Yaa ngi dégg? Wal dégg nga, wal tamisu na ngeen di sàkku idaamatal muraaxaba, saxal ak fuglu. Fuglu mooy ngay bàyyi xel Yàlla suñ boroom. Niki fuglu mooy ma leen ko mën a expliquer, police bi mu ngi ñëw, nga gis police bi nii mu leer na leen da ngaa naroon def ak ndëngte, ni ngay bàyyee xel police bi nu ko raw nga war a bàyyee Yàlla. Troisième fa xëyee loolu jaale ba day ñoddi ilaa xusnil xitaami ci mujj gu rafet. Loolu dalay may mujj gu rafet saa su ne ngay bàyyi xel Yàlla, niki ni ngay bàyyee xel police boo naree def ndëngte nga gis ko sa kanam, Yàlla la ko gën a jege di. Wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, Yàllaa ko wax, seen buumi xel yi maa leen ko gën a jege. Ngay làqatu police bi di làqatu woo Yàlla suñ borom. Seet cey mu ne kon ñaata page ci des sax? Téere bi daa xaw a gudd de, 16 page, maa ngi ci 11e bi, léegi mu jeex de. Su ma jeexalee nag léegi fajar jot fii, maa ngi ci 4h34, daanaka 6 heures la ñuy julli. Kon saxal loolu di fuglu suñ borom, di ko bàyyi xel, dégg nga. Wa may yadax képp ku bàyyi kulla fudoolin gépp caaxaan, nga bàyyi caaxaan lam yaxus goo xam ne nii làqut jamaan ak dajale ak maanaam làqut njariñ, kooku noonu yëfus dana texe lam maanaam ak dogu làqut ak dogu ala rabbil bariyati ci borom mbindeef yi, yëfus dana texe. Képp koo xam ne nii lépp luy ay caaxaan loo xam ne nii maanaam amut benn njariñ jëmut ci Yàlla, ay caaxaan la, nga bàyyi ko da ngay texe.
Wa may yadax, képp ku bàyyi ku la fudoolin, bépp caaxaan, ay neen yoo xam ne lam yaxus làqut jamxan ak dogu ala rabbil bariyati, ci borom mbindeef yi, yafus, da nga texe. Nga bàyyi ay caaxaan ngir jëmmi Yàlla suñ borom bi, da nga texe. Dégg nga? Mu ne wa xarriru, na ngeen sellal, min qabli fi'lin, njëkk ngeen di jëf, niya, yéene jë. Bala ngeen a jëf na ngeen sellal yéene. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Ndax yéene mooy lépp de. Da ngeen a fàtte. Xam nga xadis boobu li ko waral, gaa yi bi ñu wootee gàddaay jógee Màkka jëm Madina, am na koo xam ne nii daa nobon ak jigéen. Moo tax jigéen yàgg naa def loo ko ne. Xam nga ne nit ñi di gàddaay ngir Yàlla suñ borom. Moo tax yonente bi ne fa man kaana hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi ca xadis ba. Xadis boobu yaakaar naa moo njëkk ci Riyaadu Saalihin, Arbahuna Nabawi, Arbahuna Nawawi bu imaam Nawawi, Yaxya ibn Sharaf, noonu lañ koy dàkkantale, Yaxya ibn Sharaf. Bii Maxaalixu Niiraan la. Mu ne wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Képp koo xam ne nii àdduna la tax di gàddaay jóge Màkka jëm Madina, wala benn femme boo xam ne nii da nga koo nopp, parce que waa ji daa noppoon benn femme, bëgg koo marié, femme bi gàddaay, mu gàddaay ànd ak moom. Xam nga kooku Yàlla taxu koo jug. Mu ne fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi, loola nga tax jug rek, loola nga ciy am de. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa xarriru, na ngeen sellal, min qabli fi'lin, njëkk ngeen di jëf, niya, yéene ya. Booy jëf, yéene la jëf te Yàlla rek tax. Dégg nga? Wal taxarifoo, na ngeen xam rusdahu, njubam ga, wa xayyahu, ak ndëngteem ga. Xat tabayyana rusdu minal xayyi. Gis nga? Mu ne na ngeen xam nag bala ngeen a jëf lan mooy jub gi, lan moo lay may ak njub ci lan moo ci baax ak lan moo ci baaxut. Waccane boo na ngeen wattandiku alxawaatira radiyati, xalaat yu bon yi. Wala zimoo, na ngeen taqoog alxawaatiral mardiyati, xalaat yañ gërëm. Da ngay positif di xalaat xalaat yu baax, moytu xalaat yu alkande yi. Waaye lu bon rek. Dégg nga? Mu ne taksiiru xultatin, bëri jaxasoo, fu ne nga dem fa, ku ne nga ànd ak moom, bilanti faax yi, ci lu du amut, ci lu amut benn njariñ. Loola noona daa aji woote la ila zunubi, jëme ci bàkkaar, wala xijaab ak ay kiiraay. Moo tax nga gis mag ñi bu ñu la daan tërbiyee dañ lay ber, doo jaxasoo ak koo wërta jaxasool, parce que di jaxasoo man lampe bi di tàmpe ci sama ordinateur. Dégg nga? Nee na di bëri jaxasoo, jaxasoo ku fu ne, ku ne nga jaxasoo ak moom, ñii taxawaaloog ñii jëmut fenn ak nit. Danga choisir say àndandoo, parce que àndandoo day wàllaate, day wàll jikko. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Yaa ngi dégg? Wa xaalifu, ma ngay wax nag ngay xeex ak sa bakkan. Wa xaalifu, na ngeen wuutee, juuyoo an nufoosakum, seen bakkan, fii maa ca la nga xam ne daxan ma ngi leen ciy woo, li leen seen bakkan di woo muy bànneexu caaxaan, na ngeen bañ wuuteeg moom. Dégg nga? Maxatti xaami xaa fii maa ca la nga xam ne daxan woote na loxoo jëme leen ci ñeel ko. Maxatti xaami xaa, ànd ak di ko tuumaal. Fii maa ca la nga xam ne it daxaat ma ngi koy woote woo. Yenn saa yi mu naan la non, c'est-à-dire lii moo gën a baax boo ko defee ni inna nafsa la amaaratun bi suu'i, Alxuraan la. Dalay digal ay ñaawteef, dalay nax rek. Dégg nga? Mu ne na ngeen wuuteeg li leen seen bakkan di digal. Bakkan bi lim lay digal lépp lu ko neex la moom. Bakkan defeyaa la moom, ab xale la rek. Bakkan ab xale la rek, fu ko bànneexam jëm la. Fi mu ne nii xale xamul lu koy jariñ, xamul lu koy lor, moom day topp bëgg-bëggam rek. Comme bànneex, xamut ëllëg, xamut tey. Dégg nga? Wala takkun, bul nekk bu dee ñu ngi lay tërbiya, zastix jaali, di yàkkamte, di gaawantu, fil fatxi, ci ubbee ga. Maanaam soobu nga yoonu Yàlla, yaa ngi commencé nag di defaru, yaa ngi commencé sa xol di laab. Bul yàkkamti naan noo gisaguma dara boobu ba léegi, maa ngi jàng Alxuraan, maa ngi wér, maa ngi tudd Yàlla, maa ngi liggéeyal sëñ bi, mais affaire yi dafa dëgër, man gisaguma dara, gars yi li ñuy wax dañuy déedéet. Nee na bul yàkkamti, parce que suñ boroom maa yàkkamti sax daa bokk ci barrière yi lay kii. Gis nga, itaalatul juloo si daa bokkoon ci sarti sàkku xam-xam, mel ni tan waxoon naa leen ko. Nee na yàkkamti bëgg ubbee, maanaam bëgg ay kéemtaan feeñ ci yow, ngay commencé di gént di gis ay affaire, wala ngay commencé ngay ñaan muy nangu, Ngay commencé def yooyu, déedéet, yooyu bu ko yàkkamti, yooyu taxulaa jóg, Yàllaa la tax a jóg. Yooyu ay mosal yu la Yàlla ay mosal la rek. Fa innahu naka loolu almaxiidu mbërëg la, mooy règle li rijaal yi ñeel góor. Gis nga nit Yàlla yi dëgg, ay kéemaan yi ñuy wax, ñoom dañoo jàpp ne jigéen gu gis règle dem ba ci digg mbedd mi mu feeñ foofu, xam nga ni ngay amee gàcc rus. Nee na ñoom bu ñu defee ay kéemaan noonu la ñuy rusee. Kéemaan ñoom da leen dab rek, maanaam toll foofu comme ni Sëñ Tuubaa jullee ci géej gi, nga xam ne da ko xoolal gaa yi foofu nag. Da ngeen ma may ma def benn entre parenthèse, ñi koy weddi ndeysaan da ngeen a amul xel, parce que da ngeen di teg seeni hypothèse, ci hypothèse yooyu ngeen di basé wu di fen naan sëñ bi ñaata fan la def ci géej gi, léegi xanaa da doon julli sax waxtu. Kan moo leen wax loolu? Dégg naa mbaam xuux moomu ñuy wax tons, moom xamul dara, naan Ndar ba kii kon la sëñ bi Ndar la déparé. Ndar ban port? Ndar kan moo fa déparé? Ndar dañ ko fa doon attee rek, après dañ ko yóbbu Dakar. Xamul dara. Ba pare sañ naa teg ay programme am comme wahabis yi rek, tekkuñ dara. Ñoom dañuy teg seeni hypothèse daan ne affaire bi nii la war a demee naa léegi teg leen hypothèse kay wax comme wax comme comédie rek. Comédie dañuy teg hypothèse naan aw fas nan lañ ci mën a yéegee dem juróom-ñaari asamaan, comme que yonent bi daara ñaan, parce que jàppuñ ne aw fas mën naa dem foofu, fas wu ñuy tuddee alburaax wu amee laaf. Yooyu day dugg ci buntu karaama, yooyu amul explication. Beneen bi, loolu benn épreuve la woon boo xam ne nii tubaab yi làbb bi dana leen ñaari mbir moo mën a tax ngeen atteindre Sëñ Tuubaa, parce que kii leeram gi àgg na asamaan, mënul leen ko dara, kenn mënu koo rey. Ni ko sëñ Bay Jaxatee, mënee fu laa rey, mënee fu laa roy, te nga rey ak roy kenn nga Bàmba. Da ngeen di fexe ba mu faat waxtu, wala ngeen fexe ba mu moy Yàlla. Su ngeen ko defee, li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am. Bu ngeen ko deful nag, jërul ngeen di sonn. Ñu tànte faatloo ko waxtu, waaye du caagéen sax julli dañ naan ko bul julli suñ bato bi. Benn instant lañ ko xool, xam ne mënut a dem, Yàlla defal leen kéemaan mu jeex. Lu tax du ngeen lu tax ngeen mën a gëm ku dóor aw yet ci digg géej gii mu xaajale ko ñaar, aw nit jaar ci géej gi tëjuwaat? Aw yet nan la mën a xaajee géej? Ah, comme que da ngeen di réfléchir di logique rek, logique leen foofu. Léegi ngeen nekk ay yéefar. Li ngeen di logique ci fas woo xam ne nii dañ cee war diggante guddi gi avant fajar di jot nga dem juróom-ñaari asamaan ñëwaat, dajeeg ñoo xam ne nii bañ faatoo mën na junniy at, ñoom maam aadama ak ñëpp, nga jiite leen julli, fekk leen ci kaw asamaan si. Déet, logique leen foofu. Ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñàkk bopp. Wahabis li Yàlla defal Sëñ Tuubaa naqari na leen lool, waaye moom moo ne midaadi wa aqlaami, sama ndoxum daa, sama midaadi, sama daa, xanaa midaadi daa ci daa la jóge. Wa aqlaami, samay xalima, li man jëme naa ko ci Yàlla mi nga xam ne zax zaxal yamma, moo ma dàqal lëgg-lëgg ndox ma, kama zax zaxal seytaana, niki ni ma dàqalee seytaane, wal jëhal ak réer wal xamma. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba ni ngeen ko weddee daal, ñun noonu lañ ko gëmee. Wala ay sa buri, wala ay sa buri. Mu ne kon bul yàkkamti, maanaam nga ànd ak nit di tërbiw ci yoonu Yàlla tax ngay yàkkamti rek naan gisaguma dara, gisaguma kéemaan yi, gisaguma nangam, su ma ñaanee du nangu. Déedéet, yooyu bum la tax a jug, bum la tax a jug. Wal mu ne ndax dalay commencé wax nag yéen ñooy usooli jaamu Yàlla yooyu, dégg nga. Wal tusbiti, na nga saxal alxasda, jubluwaay ga, objectif bi. Yow saxalal sa objectif rek ilaa mawlaaka, jëm ci Yàlla. Yàllaa la tax a jug. Bu fi nekk naan ay fatxu ak yooyu, déedéet. Mul ta jéen ngay wéeru ci Yàlla suñ borom, dégg nga. Bi shukri, di sant ci maaca la nga xam ne awlaaka xéewale na la ko. Li la Yàlla xéewale, yow del sant rek. Tey am objectif, Yàlla tax laa jug. Parce que bari na ñoo xam ne nii dañuy jug di wuti Yàlla, mais dañuy toog tuuti rek benn affaire dikkal leen, nga xam ne léegi da ngay am benn martaba boo toll. Yenn saa nga ñaan mu nangu, yenn saa nga defe ne foofu la mbir yi yem, ba la nga doon wuti loola gàllankoor la. Loolu daa bokk ci gàllankoor. Déedéet, na la Yàlla rek tax a jóg. Boo gisee muridullaahi, tur yi rek mooy koo xam ne nii objectif ak mooy Yàlla. Muridu ki namm allahu Yàlla. Moom kon dalaa wax li la tax a jóg, loolu moom foofu lay jëm a waate de. Yii taxulaa jóg, yii ay barke yu lay dab ci yoon wi la rek. Waddum na nga sax ala zikri, ci di tudd Yàlla, mahal ixlaas, di ko sellal, bul ngistal, bul wanewu, bul rëy rëylu. Fa innahu, na ko loolu ak tariixu mooy yoon wa lil ixlaas lil xalaasi. Yoon waa ngi noonu de, Ngir sell jëm ci Yàlla. Yoonu tedd ngaa ngi noonu. Wala takkun, bul nekk nag muntabisa shariha, di nocc shariha, di sànni shariha, déedéet. Dégg nga, fa nabsaha, sànni shariha, zarihatun, aw jottalikukaay la, ila rada, jëme ci alkande. Déedéet, maanaam bul nekk di góorgóorlu ci yoonu Yàlla ba xëy xëy rek ne bon, léegi àgg naa, dootuma def lii, dootuma def laa, dootuma jaamu Yàlla, dootuma julli, dootuma woor, dootuma natt asaka, dootuma nangam ak nangam. Déedéet, maanaam danga koy boole. Wala laa tuxaalifu sharihatal mutahhara mahama tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara, comme ni nga ko waxee Sëriñ Tuubaa. Yow yoon wi nga nekk ba gis mbir mi, bu ko bàyyi, continuer. Kon mu ngi noonu. Waxdaru, na ngeen wattandiku. Mu dégg nga, raxaakallaahu, Yàlla na la Yàlla sàmm, antu saakinaa, ngay dëkkaaleeg xayral jalili, kudul Yàlla mi aji màgg, zahiran, ci lu feeñ, wa baatinan, ak ci lu nëbb. Wax ju garaaw a ngi nii nag. Man lii maanaam na nga wattandiku di dëkkaaleeg keneen ku dul Yàlla ci zahir ak ci baatin. Loolu nag xam naa ku nekk ak sa compréhension bi nga ciy am rek. Maanaam boo wéetee na nga dëkkaaleeg Yàlla, boo wéttalikoo na nga dëkkaaleeg Yàlla ci zahir ak ci baatin. Na Yàlla nekk sa dëkkaale. Wa xaasibi nafsa, na nga isaab sa bakkan foo toll, deel régler sa bopp, del xam journée bi lan nga fi def ci ay ñaawteef, lan nga fi tooñ, lan nga fi mu war a jéggalu suñ borom, lan nga fi war a, lan nga fi sàggan ci tudd Yàlla. Dégg nga, sabaaxan boo xëyee, wa masaa ak bu ngoonee, subaa ngoon. Dégg nga, takkun da nga nekk xadan bu ëllëgee, dégg nga, nu mu xaddasaa di kuñ sellal minal aza, ci bépp lor. Wala nelawkat bi ma ngi doog a ñëw, fekk téere baa ngi waaj a jeex. Nee na kon da ngay xisaab sa bakkan subaa ngoon, bu ëllëgee da ngay sell yow. Dégg nga, mu ne wadum na nga sax xala tawbate ci tuub fii kulli zaman, ci bépp jamono da ngay tuub, di tuub, tuubal Yàlla. Loo baax baax da ngaa war a tuub. Yonent bi nee na dana tuub 70 fois wala lu ko ëpp chaque jour. Te kooku nag wax dëgg Yàlla am Yàlla jéggal na ko. Ah, inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'axxara wa yutimma ni'matahu encore aw wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiman. Yonent bee tedd. Yow nelaw rek. Dégg nga, léegi nag nee na na nga tuub bépp jamono min jumlatil isyaani, ci gépp mooy Yàlla, sirran, ci lu feeñ, ci lu nëbb, waalan, ak ci lu feeñ. Dégg nga, fa haazil usul yi, nee na jur fukk yooyu mu la limal nag, dégg nga, moddat limeef na ko lil wusooli, ñeel àgg ci Yàlla, wala tasawufi ñeel na tas badat feeñ na li tasawuf ñeel tasawuf aydan ba tey usoolu ay usool. Léegi nag mu ngi ñëw nag li ñuy gaa yi di weddi tasawuf, dee leen ko xool. Nee na cosaani tasawuf lii la: awaluhaa, bi ci njëkk, talaazumal kitaab bi, da ngay takkook téere Yàlla bi, Alxuraan, wa sunnatil muxtaari, ak sunna si yonent bi zi sawaab. Allahu akbar, kay boroom njub ga. Wa tarkul ahwaay, ak bàyyi topp bànneex, wa tarkul biddaa, ak bàyyi topp biddaa. La ilaha illallah. Kazaaka, niki lii, tabjilu suyooxi, màggal sëriñ sa nit Yàlla, alxuson yi ñay way ragal Yàlla, alxuson. Xoolal, xoolal usul yi: taqoog Alxuraan, taqoog sunna si yonent bi, bàyyi topp sa bànneex. Xam nga yii wahabis mënut bàyyi topp bànneexam, ndax yooyu yi moo leen tee dem. Bàyyi biddaa, wahabis mënut a bàyyi biddaa, parce que biddaa ci wàllu pas-pas di saxalal Yàlla ay affaire yu bon. Niki noonu di màggal nit Yàlla yi, di màggal sëriñ si ñu ragal Yàlla ñi. Wahabis mënut a màggal nit. Bala ngaa mën a tudd ka fa ka gën a baax, nga yaakaar ne baax na, foofu lañ koy waxee musiba. Dégg nga, ru'yatu ahzarin gi, dogal ngànt li kulli xalqin, ñeel bépp mbindeef, dogal nit ñi ngànt ñoo xam nga loolu mënuñ ko ne ah raabiya de, xam naa ne nekkutoon di nelaw sax, xam naa daa jàppoon rek, waaye nga agsi rek nga dal ci kawam, ah da ngay taxawaalu. Nee na déedéet, da ngay dogal ngànt. Idaamatul werd, saxal werd, tudd Yàlla, zikkar di werd, li wajil xaq, ngir jëm Yàlla muy dëgg. Wa tarku taawilin, bàyyi taawil bu bëri, wa ruxsatin, ak yombal, di yombal affaire yi rek maxaam boole seen. Déedéet, da koy tànn fa mu gën a safee. Waaw, buñ ne la maanaam naafila de, nga ne ah waaye boo julee safa witar rek mel na ni Yàlla dana la fay. Déedéet, doo yombal, jëlal 13 rakka yi lu mu néew néew.
Loolu la wax, nee na bàyyil di taawil affaire yi ak di yombal. Buñ ne la daal naafila baax na, yow naafilal 12 rakka lum néew néew, waaye bu fi nekk naan damay safaa wite rek tëdd, Yàlla dina la fay nangam ak déedéet, bul yombal, na métti. Azimatin, dégg nga, maa azimatin, ànd ak dogu xala lësi ca la nga xam ne xat shariha yoona leef na ko, mooy shariha. Nee na nag wali xijaabi nafsi, ñeel na kiiraayu bakkan, sittatu usul, juróom benni usul, cosaan yi nga xam ne ñoo daan boleke bakkan bi, di ko kiir, di ko kiiraay, blocage ba du àgg. Taqtaxuwaa, dana ko dog, dégg nga, ak dogam himmatu man, yittey ka nga xam ne la yàpp xii dana sàkku al wusula, egg ci Yàlla. Ku bëgg a egg ci Yàlla, il faut nga dagg yii, da moo war a nekk sa yitte, dégg nga. Wali xijaabi nafsi, ñeel na kiiraayu bakkan, sittatu usul, juróom benn cosaan yoo xam ne nii, dégg nga, taqtaxuwaa, dog ko, dagg ko, coupé ko ba mu dañ. Himmatu man moo war a nekk yitte ka nga xam ne yàpp xii day sàkk wusula, egg ci Yàlla. Lan la? Iksaaru ak lin, bëri lekk. Hee, bii de mooy sama problème, sama ndeyjoor bii dama ko war a dagg rek noppalu. Yàlla buñ togg maafem buleet nag dootuma ànd ak sama sago. Maha iksaari sharaab, ànd ak bëri naan, lekk ak naan rek, wan na naan jus, naan boisson, di sex rek. Iksaaru xultatin, bëri jaxasoo, di tax jagg bu jeex nga dem ci beneen, seetaani football ak seetaani làmb, di taxawaalu. Bilaa raw min, ci lu dul càkkutéef, bilaa raw mi sawaab, ci lu dul sàkku ak njub. Jaxasoo boo xam ne nii jëmoo ko ci ak njub, ci ay caaxaan rek. Ñett a ngi noonu, nee na yi daa bokk ci liy yiir bakkan bi ba du mën a tàqali ko ak caay-caay gi, dégg nga. Wa kasratul kalaami, bëri wax, kasratul manaami, bëri ay nelaw, wa xaflatun, ak càggan, an zikri xaalixil anaami, ci tudd kii bind mbindeef yi. Juróom benn yaa ngi nii, nee na yii ñoo sonal bakkan ba bakkan mënta àgg ci Yàlla. Ku ci nekk nag xam nga sa feebar. Ñii wan na gu bëri, ngeen baal ma ci ni ma ko waxee, ñii naan gu bëri boisson buñ gis bëgg koo ñam, ku yor ab jus ñu ne la mosal ma ci ab gox, ñii taxawaalu bu bëri, jaxasoo bu bëri, ñii wax ju bëri, ñii nelaw yu bëri, ñii sàggan ci tudd Yàlla. Ku nekk nag jëlal sa médicament, dégg nga. Wa saxa, wér na naññ ne ana taaxatal jalili, naka topp Yàlla mi aji màgg, laxaa ñeel na ko salaasatun, ñett, minal usuli. Topp Yàlla, jaamu Yàlla, ci ñetti branche la soqee ko. Ñett yooyu mooy lan? Awaluha, ba ca njëkk, alxawfu, ragal Yàlla. Xawfu mooy usul bi njëkk. Wa saaniha, ñaareel ba, ar rajaaw, yaakaar. Wal xubbu, moom la ñuy wax alxawfu wal rajaaw wal mahabba. Lii ay daraja la, ay martaba yoo xam ne nii ci tasawuf da nga koy kii, mooy usuli jaamu Yàlla dëgg, dala koy tojal nag niñ koy màndargaale. Mooy saalisan, ñetteel bi li, dégg nga, jaa a dikk na saalisan usuli dane awaluha, ba njëkk ci usul yooyu, alxawfu mooy alxawfu, ragal. Wa saaniha, ñaareel ba, arraja. Wal xubbu nag mooy mahabba, cofeel, bëgg Yàlla. Jaa a dikkee na saalisan, di ñetteel ba, lisul usul, ñeel usul yooyu. Alaamatul xawfi, mandargam ragal, bo buñ bëggee xam ne kii de mandargam xawfu mu ngi ci moom, mina rahmaani, ci Yàlla suñ borom mi aji yërëm mi defi, tarkul maxaarimi. Koo gis mu bàyyi lu xaraam rek, xamal ne mandargam xawfu mu ngi ci moom. Koo xam ne nii du njaaloo, du sàcc, du fen, du taxawaalu, du jël yëfi jàmbur, du yëf yooyu yëpp, fexe na ba lépp lu ne daa araam daal mu daw ko, jàppale na mandargam xawfu mu ngi ci moom, bilaa tawaani, ci lu dul yeexe. Alaamatu rajaay, koo xam ne nii nag xaalu rajaa dëgg ma ngi ci moom, nan la? Raxbatu ka mooy sax xemmeem fii taxati rabbika. Koo gis mu xemmeem a jaamu Yàlla, saa su ne yaa ngi koy gis ci julli, naafila, woor, jàng alxuraan, tudd Yàlla, moom yooyu da koo neex lool. Kooku màndargam rajaa moo nekk ci moom. Bi na jël muxtafi, ci yoonu kañu xeeñtu te mooy yónnent bi. Alaamatul xubbi, màndargam bëgg Yàlla, màndargam bëgg li sil jalaali, ñeel borom màgg ga, sawxu inaabati, mooy sopp ak tuub. Foo toll da ngay bëgg tuub. Yaa xafaara zuno bi, sëñ Awa Balla Mbàkke moom maam Cerno Ibra Faati nee nañ moom la daan zikkar ba tuñ yi day fett di génne deret. Yaa xafaara zuno bi, yaa xafaara zuno bi, yaa xafaara zuno bi, ke Sëñ Tuubaa ala tawaali. Nee na koo gis mu sopp tuub daal, kooku moom mandargam mahabba ma ngi ci moom, bëgg Yàlla. Léegi nag mooy Yàlla tamit daa am ay cosaan.
Ni nga xam ne jaamu Yàlla daa am ay cosaan. Wajaa a dikkee na anhum tukkee ci ñoom borom xam-xam yi anna isyaanal jali naka mooy Yàlla aydan ba tey loxoo ñeel na ko salaasatu ñett minal usul ci ay cosaan. Al kibru rëy mooy Yàlla gi ci njëkk. Iblis moo ko defoon, ñu ne ko dégaas fa maa yekkoonu laka an tatakabbara fiiha, rëy rëylu amu fi. Nga astakbarta am kunta minal aalina, da ngay rëy rëylu wala nga bokk ci malaaka yooyu ñëw al aaluun. Beneen bi wal xirsu xër ñu jox la un nga ne danaa ñollax ndiku taañaañal ba dixième. Moo ñu sonaloon, moo sonal suñ maam Aadama maxan mboole seen. Ñu ne ko yemal fii, ah, fa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hazi sajarata, doo fi bàyyi garab gi. Nga xër di taañaañal ba lekk fa, xaw ma ab pom nga fa lekk, xaw ma banaana, xaw ma pompali muus, xaw ma dànk nga fa lekk. Xër ko ko yóbbee, ñu ne ko dégaas génn. Ngeen baal ma ci waxin wi. Ñetteel bi wal xasadu kiñaan fii man ca ka nga xam ne dégg nga fa man képp koo xam ne nii xalaa wéet na min huma ci ñett yi ataahu mu dikkoo ko arasam njub gi. Képp nee na képp ku mucc ci ñett yi yow moom jub nga. Kon mooy Yàlla jàpp leen ne cosaan yaa ngi nii: rëy, xër ak iñaan. Fal kibru rëy xat halaka, xat ahlaka alag na iblis laahin, iblis ma Yàlla rëbb. Nee na rëy moo alagoon iblis. Wal xersu xër xat axraja génn na aadamu aadama almakkin kay aji yëkkati ko daraja. Maam aadama dafa xër, ñu jox ko àjjana ne ko lekka lu la ne fa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hazi shajarati, bàyyi fi garab gi, bàyyi fi garab gi. Mu lekk ko. Fa akala minhaa, ñoom ñaar ñu lekk ci. Kon nee na xër ko génne woon. Nee na nag wax xamala yenu na alxasadu kiñaan naj la hoo doomam ja moom maam aadama ala xatle axihi ci rey mbokkam ma fereeram ba is ba nga xamee ne xawaa làq na taqabula. Tuubaa dégg alxuraan, gis nga taqabula gii alxuraan la de. Nee na maam iñaan moo tax xaabil rey xaabil ba nga xamee ne Yàlla nangul na kee bañal kii. Xam nga Yàlla moo nangul maam xaabil daal di lànkal xaabil. Wadlu alayhim naba ab nayya aadama is xaraba qurbaanan fa tuqbila, gis nga fa tuqbila mu nangul min ahadihima ca keneen ka walam yataqabbal nangulut min alaaxari ca keneen ka. Moo tax mu ne taqabbula aaya yooyu maa ngi tuub bu ma yàqee aaya yi. Wadlu alayhim naba am na ya aadama bil xaq is xaraba qurbaanan fa tuqbila min ahadihima walam yataqabbal min alaaxari qaala la axtulannaka, dama lay kil. Moo tax mu ne wa alxamala yenu na alxasadu kiñaan ga. Parce que boobu buñ defaan dara ñu bëgg a xam kan moo ne ci dëgg, dañuy def ay offrande, maanaam ay sarax. Sarax yi nag dañuy defar dara rek teg ko, bu lu ak leer dikkee jël ko wala mu jug jëm kaw ñu xam ne Yàlla nangu na ko. Bu fa nekkee rek ba forox fa kenn laalu ko ñu xam ne Yàlla nangu ko. Kooku nag xaabil moom dafa nayoon, lam saraxe baaxut, Yàlla nangu ko. Kenn nag moom jël lu am solo Yàlla nangul ko, mu rey ko. Kon cosaan yaa ngi noonu. Xan nasan léegi nag fii lay daaneele mu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xan nasan nasal na cheikhuna suñ sëriñ asharifu kay sëtu yonent bi al jiili, mooy si Abdou Khadir Jiili al Jeylaani li an la azala Yàlla bu mu dañ, damaa gëj a xool téere bi ma naan li la zala bu mu dañ zahari dan di nekk boroomu ngërëm wa za tab jiili ak boroomu màggal. Nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yaxal na ca téeréem ba ne moom nag maa ngi koy ñaanal Yàlla bu mu dañ di am ay ngërëm ak Yàlla di ko màggal wala di am ak màgg. Ne ana tasawufa naka tasawuf ala bunyaani nekk na ci ab tabax. Tasawuf daal boo ko jàppee ko ab bâtiment rek arkaanu mabnaahu. Nee na nag piliers yi, ponk yi, arkaan yi mooy poto yim taxaw ala samaan yi ci juróom-ñetti poto lañ ko fondement moom tasawuf. Yéen ñi nekk ci tasawuf bëgg a xam tasawuf ci yan fondement la ne, Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na ci juróom-ñett yii lañ ko fondé. Saqaal xalil mooy tex tabek xarit ba xalil, comme man mii sama turandoo mooy maam Ibrahima. Premièrement da ngay yor tabek maam Ibrahima. Boo yoree dara maam Ibrahima da daan bu añ parewaan wala reer day dox lu sori Ngir xool ko bokkal, moo xam ñëpp lay bokkal, ab dof ba mu gis ramassé indi ci kër gi jox la nga lekk, dafa tabe woon. Moo tax ñu ne premier critère tasawuf, gis nga ci yónnent yi nga koy royee de. Maam Ibrahima da ngay roy ci moom tabe. Wari daa Isxaqa, ngërëmu maam Isxaqa, yónnent Yàlla Isxaq. Isxaqa lu Yàlla dogaloon daan da koy gërëm. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yaa rabbi in ahtaytanii fa shukru, boo ma joxee ma sant, wa in manaxta, boo ma xañee, fa ridan, gis nga damay gërëm, kontaan, d'accord, wa sabru, daal di muñ. Mooy lépp lu Yàlla def mu neex la, loolu la ñuy wax rida Isxaq. Isxaq dafa nangu woon dogalu Yàlla la, dogalu Yàlla, dégg nga. Wa sabru Ayoba, muñuk Ayoba, yonent Yàlla Ayoba, feebar bu mettee ko daloon. Te avant feebar bi sax daa amoon alal, am ay njaboot, am lépp. Iblis te da doon tudd Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Iblis ne kii waaye kat nu muy def ba du sant, daa am alal kat, lii kat ku ko Yàlla jox nga sant. Yàlla ne ko may naa la kàttan, demal yàq lépp. Iblis dem yàq alal ja, yàq jur ga, rey lépp. Mu continuer di sant rek. Mu ne ko njaboot gi, mu ne ko demal, mu rey njaboot gépp. Mu ne ko dafa amul wér rek, mu ne ko demal, muy wal yaram wi feebar, yaram wi di dëtt di toj ba sa nga xam ne danga koy fekk fii sax yee koy jàpp yóbbu ko fële. Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka naan xoolal yoneen ba ñu naan Ayóoba, yonent Yàlla Ayóoba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba ay sax, soxnaam yépp daw bàyyi ko ba mu des kenn ndeysaan, moo ko daan fekk di ko jox lekk ak di ko dimbale ndeysaan. Sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba te teewu koo sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko neex ma alhamdu ca Alxuraan. Sëñ Musaa Ka mën a way. Moo tax mu ne ñetteel bi muñu sëñ Seydina Ayoba, boo bëggee nekk sufiyaan dëgg da ngay tabe tabeek maam Ibrahima, nangu dogalub Yàlla ne yonent Yàlla Isxaaqa, mën a muñ ni yonent Yàlla Ayoba allazi ba nga xam ne xat faaxaa kawe na. Ñett a ngi noonu, jàpp leen, huit laa war a lim. Isaaratu li Zakariya, junjug yonent Yàlla Zakariya, mooy téesa làmmiñ. Xam nga Zakariya dafa doon ñaan Yàlla doom. Bi mu ko ñaanee doom, Yàlla ne ko boo toogee 3 fan yoo xam ne ni aayatu ko an laa tukallima naasa salaasa layaalin aw kamaa xaala, fàttali leen ma aay bi noonu la. Mooy nga boo toogee 3 fan yoo xam ne nii da doo wax ak kenn te du la tee nekk ci say programme, bu boobaa xamal ne sa soxna si ëmb na. Moo tax mooy téye sa làmmiñ ci wax ju amul njariñ rek lañ ci jublu, ngay tudd Yàlla, bu du tudd Yàlla daal nga noppi. Ñett ngi, ñeent ngi noonu. Kaza ni ki noonu xurbatu Yaxya, tumurankeeg yonent Yàlla Yaxya ndeysaan. Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal. Noonu yaa ko jàpp xër jëmmam ja yaari gaal, muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibrilu ne ko bu ne eh dootu def marsuulu, dafa tumuranke woon. Da ngay nangoo muñ tumuranke, nee nga. Suufu Muusa, gëndalug yonent Yàlla Muusa. Gëndal mooy yére yooyu, yére yu oyof yooyu, maanaam moom yére yu simple la daan sol, comme sufiyanke yi rek ñu solee ndeysaan ay perkaal ak xeet yooyu noonu ndeysaan. Ñaata laa limagum sax? Tabe, nangu dogal Yàlla, mën a muñ, téye sa làmmiñ ci lu amul njariñ, tumuranke, nangoo tumuranke ak nangoo woyoflu, di sol yére yu oyof yoo xam ne ni maanaam boo amee yére yu am solo da nga koy sol, maanaam daal doo jël sa yitte rek aj ko ci yooyu noonu la bëgg a wax. Waaw, nit ñi am nañ ay jees neer, damay am ay jees neer, nit ñi am nañ ay grand mbubb yooyu, déedéet, simple rek. Yonent yi la gënoon a am daraja fop te yii lañ daan sol ay yu kenn xamut. Siyaaxatu Ibnu Maryama, wëreelu wala tukki doomi Maryama ja, mooy yonent Yàlla Isa. Moom da daan wër pàkki suuf yi di xool kéemtaani Yàlla yi. Xam nga lii yow même boo ko mënut sax, am na ñoo xam ne nii buñ toogee yow ba nettali la xissa yi, danga ciy jëlee loolu. Maanaam yonent Yàlla Isa da daan wër di wër àdduna bi, di xool kéemaani Yàlla yi, ni mu bindee mbindeef yi, ni mu bindee yenn yu bari. Loolu tamit maanaam li mu bëgg a wax fii, da ngaa war di méditer ci kéemaani suñ boroom yi, ni mu sàkkee mbindeef. Yenn saa yi nga gis lu yéeme, dégg nga. Wa faqru sayidina Muhammad, ñàkkuk yonent Yàlla Muhammad ki gën ci mbindeef yi ndeysaan, dafa ñàkkoon. Boo demee boo xoolee ndeysaan fa mu dëkkoon, buntu néeg bi ndeysaan ay yére lañ ci dëbb daa xewoon. Seydina Omar ndeysaan mas na koo fekk.
Yonent bi tëdd ci ak basang, ndeysaan, basang gu wow ba basang gi marqué ci yaramu yonent bi. Seydina Omar jooy ne ko: "Wallaahi, ñee boo demee ca Xaysar, César, ma ngi ca paleem ba, te yaa ko gën fuuf ca lal yu nooya." Ne ko: "Teñ laa wutal fu nooy fooy tëdd." Mu ne ko: "Mo man àdduna bi ku fi romb di jàll rek laa, maa ngi mel ni kuy tukki ba agsi ci garab toog di noppalu, damay jugaat dem sama yoon. Yonent bi dëddu àdduna moo def sa fi yanke." Kon moo tax ñu ne ñàkkuk Seydina Muhammad al Muxtaari waxoo moom al bar mooy aji baax ji moom yonent bi. Dégg nga? Allahu akbar. Dégg nga? Kon daa mel ni téere bi foofu la yam. Moo tax mu ne faltas alil alima. Léegi nag mu ne na nga laaj aji xam ji. Bu dee xamoo, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Dégg nga? Daa ne nag waxdul muttabih li sunnatil muxtaari xëyri man tabih. Na ngay ànd ak ku topp sunna si yonent bi, ki nga xam ne mooy gën ci ku ñuy topp. Képp ku ñuy topp, yonent bi ci gën. Na nga laaj ko xam tey topp ku teg tànkam ci yoonu yonent bi, sayyidina habibina Muhammad yi, suñu sang, suñu soppe, salla yàlla na doolu xewal ali ci moom rabboo borom ba fi abadi ba faaw. Wallazi mooy ki nga xam ne yeddulu ko dalay tegtal moom yonent bi dëxëra ba faaw ala taaxaati rabbika ci topp sa borom bi nax jën ci yoon woo xam ne ni intala kawe na. Kama yekkoonu ni ko mu nekkee moom yonent bi làkk za taxdiri di borom wattandiku loo làkka ñala mina tibaaxi ci topp almaakiri aji pexe ja te mooy iblis alxuróori ka mën a wor ka defe yaa ba ñang. Fa nas alu ña ngi ñaan al mawla yàlla mi kilifa gi alxali yàlla mi aji màgg subhaanahu wa tudd naa selam nga dunya wa uxra àdduna ak alaxira siyaana ñu ñoŋ mucc protégé wu àndar dan ci alkande. Wa an waafaxa ci mu dëppale ñu ilaa tibaaxi ci di topp sunnati ahmada sunna si yonent bi ahmad tawilil baaxi ka aji guddub jéego nga xam ne yonent bi raw na gaa yépp. Wa an yusalliya te muy julli, wa an yusallima te muy sëlmal alay ci moom wala ali wa man ak képp koo xam ne ni intama askanoona la woo ci moom mooy bépp julli rek Sëñ Tuubaa baax. Wa an nakoona te ñu nekk ulama ay borom xam-xam yoo xam ne ni aamilin dañuy jëfe suñu xam-xam. Wa an nakoona te ñu nekk al awliya ay wàlli yoo xam ne ni kaamilin yu mat sëkk lañ doon. Wa an nakoona te ñu nekk furxatal abraari di mbégteem képp ku baax ngi ñuy bëggee. Ah, am nañu bon ñoo xam ne ni ak ñu koo bañ. Jamihi mboole seen fi sirri wal jihaari ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Wana hoozu tawbatan nasuha. Kon ñu ngi sàkku tuub gu sell wa noora ak leer wal yaqiina ak lu wér nekk ci yaqiin da nga wal futuuxa ak ubbeeku. Wa an yakuna ta mu nekk zan nizaamu wela way abada ba faw sababa fawzi kulli man di texe sababu texe képp koo xam ne ni xadix te daa roy na bii ci moom. Daa mel ni foofu la téere bi yam kon. Wa an yakuna ta mu nekk amalan jëf joo xam ne ni max boolaa gu ñuy nangu urdi dana gërëm loo bii ci moom al ilaha buur ba wa rasul ak yonent bi. Nee na téere bi yàlla nekk jëf juñ nangu mu gërëm loo yàlla gërëm loo yonent bi. Wa an yakuna ta mu nekk sababan najaati sababu mucc xablal mamaati njëkk faatu wala dal mamaati ak ca jamono ja ñuy faatoo. Mu nekk sabab boo xam ne nii ci la ñuy muccee njëkk ñuy faatu ak jamono ji ñuy faatoo. Dégg nga? Waaye yëjjura te muy ñoddi lil muridi ci taalibe bi, muy ñoddi ñeel murid bi taalibe bi asaarixi ba aji dëggal bil fatxi ci ubbeega wal asraari ak mboodee secret ya wal xaqaaixi ak réalité ya dëgg-dëgg nga dem ba àgg ci boo ko jëfee. Dégg nga? Wa an yakuna ta mu nekk daa ima tawxid di saxal tawxid wal fiq ak para fiq wa tasawufi ak tasawuf sellal almajidi jay aji sell. Wa an yakuna ta mu nekk naajiyen di musale minallahi ni ca kañu rëbb ta mooy iblis. Dégg nga? Wa min jamihi jundihi ak mbooleem kuréelam nga soldaaram ya moom iblis fii kulli hin ci bépp jamono. Wa an yakuna ta mu nekk naajiyen di musale min kulli suu ci lépp lu ñaaw. Wa min jamihima ci ak mbooleem loo xam ne ni taxaafa taxaqul anfusa dana gàllankoor bakkan ya. Nee na na nekk loo xam ne nii da lay musal ci lépp lu bon ak lépp luy gàllankoor bakkan. Dégg nga? Wa an ulazima tama taqoo man Sëñ Tuubaa imtidaaxa ahmada di tagg yonent bi rek ci Maa salaat yi ànd ak di julli ale ci moom sarmada ba faaw. Man daal li may ñaan moom naay nekk di tagg yonent bi rek ak di julli ci moom. Sàllaa yal na dolli xéwal ale ci moom rabbuna Yàlla suñ borom bil ali ak waa këram wa sax bi wa bi saxaabi ak ci waa ak ci saxaabaam dawil kamaali ñay borom mu mat. Aska salaatin ngeen jaa sell xéewal bi salaamin ak mucc, dégg nga, tëxëbu boo xam ne dana may lii ñeel ma kaw nii sama nekk mu jaawe ran muy dëkkoo di dëkkaale di nekk ak loxoo ak moom mahal adab ànd ak teggin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ah, jeexal nañ téere bi de. Ñu ngi jégalu yàq yi nag ak ñàkk fasaaxa gi, dañ doon jéemantu rek.